Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci ngeen bokk, maag gaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk. Ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Mi ngi noonu, imam Ababacar Sylla moomu ngeen dégg ci biir Ci ngeen bokk, moom moomu lañ toogal fas yéene waxtaan ak moom. Émission bi nag di émission bu ama ama am solo boo xamante ni initiative bi Sohi bu Jóoba ko amee, àndoon kook ñoom ñii di imam bii. Tey jii ba léegi ni ñu continuer di ko doxal, muy ak kóllëre, waaye muy ak mbaax, waaye muy ak loo xamante ni rek pour defar réew mi la. Booba ba tey ñu koy doxal émission Ci ngeen bokk. Imaam, ñu ngi koy nuyu bu baax nag, te xam ne tey jii fas yéene nañoo waxtaan ak moom waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatoo, ndax fi mu ne nii moom waxtaan moom ku ni amoo loo waxtaane rek da ngaa bëggut a waxtaan. Waaye réew moom lépp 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 waxtaan la. Ñoom ñooñu di sàmm jikko yi. Ah, ka ko jiite woon di imaam Babacar, imaam ki jiite woon sax sàmm jikko yi.
Babacar Mbuub.
Imaam Babacar Mbuub, wala boog Babacar Mbuub moom ko jiite woon di sàmm jikko yi. Léegi nag nee na day defar jikko yi daal, ne sàmm jikko yi ginnaaw bu mu ko bàyyee, léegi nag nee na day defar jikko yi. Ñooñuy defar, ñooñu mu bëgg a defar seeni jikko nag la bëgg a àndal dem ensemble. Loolu mi ngi suñu kanam. Karim it, Karim Xrum Xàq, xam ngeen ni ak Abdoulaye Touré ak ñu baree bari ñoo nga noonu wutali ensemble. Waaye xam ngeen ni kilifa yi diine yeet ña nga wutali ensemble, doomi daara yeet ña nga wuti ensemble. Waaye nag xam ngeen ni it politiciens yi nekkoon ci opposition bi ñu ngi def ay kuréel par ay kuréel, ña nga wutali ensemble. Ousmane Sonko ñi mu àndaloon ci Jomaay président gi dem, nee na du mën a ànd ak ñoo ñii dem. Nee na daal ci Pastef la mën a àndee ak nit ñi dem, ndax Pastef ku ko fa wor boo bàyyee mu indi keneen teg fa, doo ko fa mën a def yi fi saay-saay. Moo tax mu effacé ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci Jomaay président. Lu may loolaat gàmmu gi, xam ngeen ni gàmmu nañ gàmmu gu rëy fépp ci Sénégal. Ni ñu gàmmoo, nu ngeen ko gisee, nu ko imaam gisee sax ni ñu gàmmook, ndax am na ñoo xam ne dañu doon taxaw naan gàmmu biddaa la, gàmmu dafa nangam, ba moom mi mu leeraloon ni gàmmu di biddaa, wax la ca am ci aw yiw. Nañ koy defee nag, xam naa dina ci dikk, waaye lan mooy gàmmu ak nan lañ ko war a defee? Biñ ne yonent bi bàyyi fi gàmmu, tontu woon na si ba ni yax yonent bi bàyyi fi woon ceebu jën. Ku demee ni sunu imam boobu nee na tontu boobu daa xaw a suufee trop, ay ceebu jën yi waruñu koo tudd si xam-xam bu toll ni jàngale yonent bi. Loolu xam naa ne imam bi dana ci dikk, waaye daal xam naa ne ensemble bi la moo si ëpp doole, ak ñi nga xamante ni ñoo waxu jëm sa jëm fa, ak ñii nga xamante ni nee nañu journaliste yi Ousmane Sonko dafay jàmmaarloo ak suñu mbokk yi nga xam ne bokkuñu diine, ndax seen école dañ muuru, dañu ko muuru na dugg jàng, te loolu nanguwuñ ko. Looloot incha Allah imam dina si dikk indi si ay leeral ba xam ban taxawaay la Ousmane Sonko war a am ci loolu yi, wala gouvernement ban taxawaay lañ ci war a am. Imam, ñoo ngi lay nuyu bu baax, amaat mbégte, contentement. Kii bi jàll, gaa yi namoon nañu la.
Waaw, jërëjëf Serigne Assane, salaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Assane, ñi ngi lay nuyu. Di nuyu waa Solution TV yëpp, waaye di nuyu waa Ci ngeen bokk. Di nuyu Serigne Chouaïbou, di nuyu Alxaaji Sanjogu, di nuyu Serigne Fallou mi nekk ci xarala gi. Waaye di nuyu téléspectateurs yi nuy bàyyi xel yëpp nag. Di am mbégte lool pour jàkkaarloo waat ak yow ci Ci ngeen bokk.
Ci ngeen bokk. Yow ci nga bokk.
Waaw, ci lañ bokk.
Yow moom ba nga ciy bokk sax bokk guñ.
Ah, daa yàgg de, 2013 lan, est-ce que 2013 comme 2014.
Waaw, yàgg nga ci de. Macha Allah, muy initiative bu ama ama solo. Imam, dafa am ñu taxawoon ni gàmmu biddaa la.
Dëgg la.
Yonent bi bàyyiwu ko fi. Yow nga taxaw ni leen yéen a ñàkk xam-xam. Gàmmu di biddaa, yonent bi bàyyiwu foon ceebu jën te yéen a ngi lekk ceebu jën. Imaam bi nag génn na, imaam Omar Sall nee na daal loolu dafa suufee. Si tontu boobu yi. Boo ko tontoo ba pare, suufe naa suufe ba leeral. Ñu dugg si nag gàmm googu mu naan biddaa la, est-ce que amul raison si benn côté? Ndax ni ñu gàmmoo daal ñu bëri d'accord, ndax am na ñoo xam ne ña nga toog fii naan Sonko lii. Ñeneen ñi ñu ngi toog fi naan ay bin bin. Takk leen, ñi naan nañ takki fer, ñi naan yonent yi fii lañ jaar, kon foofu dañ ko war a di fóon ak raay ak siyaare, mooy awraw jigéen. Yooyu yëpp daal lu ñu waxtaane si gàmm gi la. Am ñu ne lii jëru ko, am ñu ne nag baax na, ndax am njàngale dafa war a leer, ndax yonent bi nee nañu bu daan jàngale day jàngale lu leer, kon nag mënuñoo xalab ñooñu di jàngale njàngale mu leer. Boo tontoo sëñ Omar ba pare, si ceebu jën beeg gàmmu gi, loo ko si mën a gën a leeral ba mu gën a xam li fi yonent bi bàyyi ak li mu fi bàyyiwul?
Jërëjëf Serigne Assane.
Bi ma gisee ndeysaan mbokk mi di tontu ci suñu waxtaan boobu ñu defoon, wax ne gàmmu yonent musu koo def, daawu ko def, kon bu ngeen ko defee bidaa la, baaxul. May joxe misaal ne logique boobu, loolu du waxinu diine.
Du waxinu diine. Yonent bi bàyyiwu ko fi woon.
Waaw, mu bett ma lool nag, muy jël di comparer naan ah ceebu ñuy wax xam-xam ngay wax ceebu jën ko la réyal ko, mi ngi defe ne wax na lu rëy rëy, te man maa ngi ko yërëm parce que jàpp naa ne ab jàngalekat war na passé niveau boobu pour man. Jàngalekat, pédagogue pur laa wax de, dafa bokk ci liñ koy ràññeewee, day mën a joxe exemple. Gis nga alquran daa bokk ci jàngale sunu borom, buy wax ak yow da lay jox ay misaal ci loo xam ne léegi-léeg sax du lien ak yow ci li ngay dund. Ma jox la misaal, sunu borom di misaal leeram. Moom Yàlla. Di ñu wax ne leeru sunu borom ni muy frappé ci lii, mu naan ñu: Allahu nuuru samawati wal ardi, mathala nuurihi kamishkatin fiha almisbaaxu nil misbaax. Xam naa bu ko déggoon loolu la waroon a njëkk a corriger. Sunu borom di ñu jox misaal ci leeram de. Di ñu jox misaal ci lampe pétrole.
Sunu borom.
Waaw, lampe pétrole. Naan mees bi nii lay mel ak lampe bi nii lay tàkkee. Yow mën nga imaginer sunu borom ñuy wax leeru sunu borom nga wax ay leeru lampe pétrole. Parce que Yàlla ñi muy waxal lampe pétrole lañ xam. Mu jox leen misaal ci lampe pétrole.
Wàcce niveau bi ba mu tolloog ñoom.
Ba mu tolloog ñoom. Moo tax bi muy wax may reetaan, ma ni kii jàngalekat la wala lan
Est-ce que du niveau moo ëpp loolu? Niveau moo yéeg.
Niveau bi suufee rek nag sëriñ bi, wala nga xam ne day dof dof.
Niveau bi suufee ba àggu ci ceebu jën.
Voilà, parce que boo nee yonent daawu ko def, kon kenn waru ko def.
Waaw.
Ma ne la logique boobu boo ko toppee ba ñu nangu ne lu yonent daawul def kenn du ko def, day yóbbu jullit bi lépp lu mu def te yonent daawu ko def, dañ ci remettre en cause ne ko ah lii yonent daawu ko def nag. Problème ngay indi. Xam nga diine ji lan la? Diine ji li ci Yàlla wax dafa leer, mooy lu leen yonent bi tere na ngeen ko bàyyi. Loolu koy dafa leer.
Lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi.
Lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi, mais waxul lu mu deful bu leen ko def. Parce que xam na ne dana am luñ def lu yonent daawul def. Léegi nag malheureusement déggeewu ko noonu. Sunu borom dana ñëw di joxe misaal jullit ak yéefar. Muy joxe misaal ci suuratu Baqara. Waay jiy tukki, maanaam bëgg a wane ki nekkul jullit booy waaraatee léeg-léeg xel mi jékki saay bëgg a nangu na lii daa mel ni dëkkal ba yàgg mu ne ah waaye du noonu sax. Ñi daa saa yi bu ñu ma convaincre dañ may nax rek. Muy misaal ne waa jiy dox ci àll bi lëndëm cruise muy taw. Léegi-léeg mu melax mu leer mu avancé. Bu melax gi fayee day taxawaat.
Waaw.
Léegi sunu borom di misaal ab jullit ak yéefar. Di misaal ab taw ak ay melax ak i lëndëm. Xam nga lii amul lien.
Waaw.
Mais da ngay fekk nit ki ci li mu xam, nga jox ko ci misaal pour jàngal ko ci li mu xamul.
Ki xam dox si ab taw ak yooyu.
Foofu laa nu waxee, mais moom malheureusement dégguma parce que xam naa.
Mais nag daa bëgg nga yëkkati niveau bi ba mu weesu ceebu jën.
Waaye yow dafa xamul lu bëri. Niveau bi mi ngi yem ci wama aataakumu rasulu. Xam nga niveau mi ngi yem ci alxuraan.
Waaw.
Alxuraan mooy niveau bi gën a kawe. Ma wax la alxuraan, boo ko déggul du ma wàcc ci li nga dégg. Ma ne wama aataakumu rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yàlla nee na li leen yonent bi andil na ngeen ko def, li mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Lii mooy principe bu diine. Ba pare lii mooy
Mais lim leen andil nag, li ñu yonent bi andil, bu fekkee gàmm bokk ci nag.
Waaw, même bu ci bokkul, waxul ne lu mu indiwul bu leen ko def de. Waxul lool de. Tey jox naa la misaal. Moom buy julli jumaa day firi ci wolof. Xutbaam ci olof la koy firi. Yonent bi da nga daan def.
Non, moom mën na ko firi si arab de.
Waaw, day wax arab bi ba pare daal di ko firi ci wolof. Yonent bi daaw ko firi de. Ah, léegi lu tax muy firi xutba bi moom? Su dee logique lu mu daawul def bul ko def, lu tax ngay firi xutba ci làkk wi nga dégg yow te firi woo ko ci te waxoo ko ci arab? Te moo tax yonent ci arab rek la ko daan def. Léegi xam boo leen ko waxee lu ñu lay wax? Waaw, parce que yonent ay arab la daan waxal.
Ay arab, ah, ñun nag ñuy wax ak ay wolof.
Ah, léegi tax nga soppi indi lu yonent daawul def. Léegi logique ba nga jëloon fële ca gàmm waccaat nga ko parce que arrangé wu la tey. Loolu mooy ay caaxaan. Mooy jàngalekat da ngay xam booy wax ak aw nit logique bi diine di waxee nga waxee ci ak ñoom. Du la tere booy joxe misaal nga dem ak moom ci misaal. Moo tax ma wax ne gis nga débat wu gàmmu bidaa la wala du bidaa, wallahi ñu tardé ñoo ci des. Mais dañu war a lijjanti ni ñu koy defee, nan la ñuy def ba mu jëriñ.
Parce que réalité la ci àdduna bi.
Mais nag dafa mel ne ñoom zibile nañ de bi ngeen ko defee ba pare, bi ñu leen teree tere ngeen bañ.
Waaw.
Ñu bàyyi leen ngeen gàmm.
Waaw.
Bi ngeen noppee ñoom zibile nañ.
Kay bàyyi wuñ, dañoo amul pexe.
Tere tere mu bañ, mun na bañ mu def.
Bàyyi mu gis.
Waaw. Daa mel ne bi ngeen gàmm ba pare ñoom zibile nañ. Oustaz Omar ñoom ñii nee nañu yéen ni ngeen gàmmoo kon lii mooy gàmm.
Waaw, xam nga keroog dugg nañ ci sax ba ma naan la dafa am forme gàmm ak fond wu gàmm.
Foowu gàmm.
Forme.
Ah, forme.
Mooy li ëmb bés beeg niñ koy organiser. Ak contenu bi, maanaam li nga war a def ci biir, mooy après xumbaay ya nga ca gis ak yooya. Loola d'accord naa ñu xoolaat ko.
Tëgg meeg pecc meeg discours yi ñu ciy amee.
Am na ñoo Am na ñoo xam li ñuy def du gàmmu, nañu waxante dëgg.
ak waxtaan yi.
Am na ñoo xam ne dama wax ne démb wax naa ko ci àjjuma ji, dama wax ne mag ñi am na ñoo xam ne bu ñu dellu si waatoon ñoom bu ñuy ñëw ay yet la ñuy gàdduwaale di ñëw. Kuñ fekk ca tànt bu dóor la ko ba nga génn ci Déedéet, ñoom waxuñ ci côté niñ ko defee.
Kon kon est-ce que lii waa ji bëgg?
Ñoom dañ ne daa warul a am.
Ah, daa warul am, waaw.
Xam nga warul a am ak defin wi du benn. Defin wi man dama jàpp ne dañ ko war a seetaat léegi parce que mag ñi daawuñu ko defee nii. Loolu mooy dëgg.
Noonu dëgg.
Ah, Seydi Hadj Malick daawul gàmmoo nii, Baye Niass daawul gàmmoo nii, Cheikh Oumar daawul gàmmoo nii, kenn ci ñoom nii ñu ko defee, jël góor ñi ak jigéen ñi jaxase leen ci benn place, toog jàkkaarloog ñoom. Ñu xeesal ba weex tal, takk seeni noir film di yëy
Mais nag jamono ji, est-ce que du jamono day dox? Fekkee ne yow jigéen ñi nga am pour ñu teg leen si baas bi waar leen, jigéen ñëpp a xeesal, jigéen ñëpp a yore gerefaas, léegi nooy def? Kon bàyyi leen kër ga ñu nekk si leneen.
Dañ koo war a dindi. Ñoom bu ñuy julli dañuy def greffage am du bu ñuy julli dañuy muuru ba jekk.
Waaw.
Parce que dañoo jàpp ne dañuy jaamu ji Yàlla. Mais booy gàmmu ji da ngay jaamu ji Yàlla, demoo soirée. Parce que foog nga xam ne jëmoo soirée, da ngay jaamu ji Yàlla. Ci li nga wax da nga ne da nga bëgg a màggal guddi yonent bi. Seydi Hadj Malick dane: ala azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Mu ne man d'accord naa màggal leen guddi yonent bi, waaye à condition ci kaw bu dee du ngeen ko defee ci anam bu xaraam. Te anam boobu daa xaraam.
Daa xaraam. Léegi yow mën naa laa jukkil ay gàmmu tuddal la wala ma ne gàmmu yëpp rek wala mu jukkil la?
Bismillah, loolu kay amul problème.
Macha Allah. Ku demee ni sunu baay Ahmed Khalifa Niass. Moom mi ngi doon gàmmu foofu si ñàgg. Wax na fa ay indiwut ay fer takkal ko Ahmed Lo. Wax na fa ni Iran Ndaw li mu waxoon ni awra kenn du ko macc, loolu ay caaxaan la, awraw jigéen gémmiñ gi tudd Yàlla du ko tudd. Nee loolu ay caaxaan la, ndax awra boobu fi la yonent yi jaar, ah, fi lañ jaar, kon foofu war nañ koy mën a macc ak kii. Yooyu yëpp wax na ko ci gàmmu gi si jigéen ña fa toogoon noonu. Loolu noo ko gisee?
En tout cas waxin wi ñàkk na teggin torop.
Ah.
Waaw, trop trop. Parce que man d'accord naa nga joxe misaal ku nekk. Lu tax bi mu bëggee wax lu ñàng mu joxe misaalu ci la yonent bi jaar? Pourquoi yonent bi? Lu tax waxul nit rek wala doomu aadama?
Ah, fu doomi aadama yi.
C'est-à-dire yonent dafa am orma ak teggin yoo xam ne dañ ko war a waxee ak moom. Soo bëggee joxe misaal ci lu suufee doo utiliser yonent bi. Mais loolu day wane seenu ñàkk teggin, seen ñàkk gëm yonent bi, gëmuñu ko, dañ koy exploiter.
Non, Ahmed Khalifa Niass laa wax.
Ahmed Khalifa Niass laay wax de. Dama xam ne wax ji yemul ci moom kese, daa am ñu mel. Du tànt ba mu ko defee amuñu apprécier tànt bi, est-ce que xam nga am nañu apprécier li mu wax?
Ah.
Am nañu apprécier li mu wax, n'est-ce pas?
Ndax man loolu jur na ab werante bu ma fekkee woon, ñu naan ni yonent bi bu dee bu mag bi moom wetu ndijoor la mu ne tef mu génn, am ñaa ah, est-ce que du sa nag dugg si ay détails.
Waaw, Borom xam-xam yi dañu wax ne yonent ci jumbax la juddu. Loolu téere yi bind nañ ko. Allahu a'lam. Waaye daal Wax nañ ne yonent moom ci jumbax la juddoo.
ñu naan wetu ndijoor nag.
Yàlla nag moo xam, mais lii moom la boroom xam-xam yi wax. Man nag dajeeguma ak benn téere bu wax lu wuuteeg wax jooju.
Ah, bu wuuteeg Ci jumbax la.
ci moom. Bu wuuteeg ci jumbax la juddoo, gisaguma ko. Te encore même sax bu dee yonent yi naturellement, bon, ñoom sax dañu wax ne yonent yëpp, mais naturellement bu doon yonent yi foofu la ñu jaar. Ci orma ak teggiin. Ngay joxe misaal mu suufe, mais joxe ko ci nit simple, mais bu ko joxe ci yonent bi.
Waaw, neel foo xam ne man fa laa jaar.
Voilà.
Kon ginnaaw jaar naa fa, war naa ko mën a fóonaat wala war naa ko war a macc.
Tuddul boppam de.
Waaw.
Tuddul ay waajuram. Yonent bi lay tudd. C'est-à-dire loolu day wane, c'est-à-dire ñàkk teg yonent bi fu kawe. Sallallahu alayhi wa sallam, am na yu ñàkk fayda ku koy wax danga ko ci war a génne. Loolu mooy orma, mooy dëgg. Léegi nag kooku bu ne la damay samp gàmmu pour xam le yonent bi, xam nga ne kooku day caaxaan.
Waaw, loolu de bu ko waxoon genn kilifa suñ kilifa yi tey mu dee moom. Nañ ko dëbb ba mokk rumbux rumbux rumbux.
Ngaa foog ne xamu ko.
Ah.
Ngaa foog ne xamul.
Ñemewu leen a tudd.
Xam na ko, da leen a ñemee tudd.
Su ma tuddoon xam nga man fa laa jaar te ñemewu woo tudd.
Ah, jeex na.
Mu tuddoon sama taalibe yi nañ ko dëbb ba mokk rumbux rumbux rumbux. Moo tax nag ginnaaw yonent mu amu fi représentant wala amu fi.
Gis nga Assane, dëkk bii kenn doful, ñuy dof dof loo fi ne.
Waaye xam nañ li ñu war a wax.
Ñëpp a xam li ñuy wax ak fi ñu koy waxee. Lépp lu fi waay wax yaa ko tey.
Kon daal gàmm googa noonu ko gisee daal.
Non, loolu moom du gàmm.
Loolu mooy man dama am sañ-sañu wax ni ñëpp di wax.
Dajale samay nit.
Ba pare lu ma neex la, am naa xaalis, am naa mbooloo, mën naa wax te dinañ ma déglu. Te lu ma neex laay wax. Parce que kenn du la dindi. Loolu kese la, mais gàmm moom, liñ ci xam mooy nga wane gëddu yonti Yàlla Muhammad, wane ay cëram ak i maqaamam ak jagle yi ko Yàlla defal, maanaam fexe ba exposé ko noo xam ne nit ñi dañ koy sopp. Waaye façon bii ban cofeel la lay yokk ci yonent?
Waaw, bii cofeel moom xanaa wane na, wan na ngajak liggéeyloo sa xel si ñàkk fay na.
Merci.
Waaw, ndax sa xel day dem si naan ah kon nang ndekete nangam ndekete nangam. Ba am si bàkkaar sax faf.
Ah day ñooñu yàqkatu diine lañ.
Kon nag Kon gàmm googu baare nañ ko.
man loolu laa gëm. Waaw, ba boobu rouge.
Waaw, gàmmu Ahmed Khalifa Niass. Croix nañ ko, sëñ Fallou. Léegi ñu dem si gàmmu ku demee ni Aziz Ndiaye. Moom it ginnaaw ba mu demee jënd ay nagam, jënd ay xaram, rey ko, séddale ko, jox ko waa gox ba ñu amut. Def ay bernde këram, mais bi mu wootee këram it dafa moderniser gàmmu gi. Maanaam loolu nga daan gis ci soirée yi, ay taabul. Noonu la ko defee. Defar ay taabulam, indi ay nitam, invité leen. Waa ab ustaasam, ustaas Muudu Fall, waa ab jàngkat, jàngkat bi wax ustaas Muudu di firi. Biñ noppee daal gaa yi ni gàmmu gi moom baare nañ ko. Yow loo sa gis ba mu jar baare?
Waaw, li njëkk a garaaw mooy formule gàmmu gi.
De def ay taabul teg nit ñi ñëw toog ñeen tegal yi sedd ñuy naan.
Yow xam nga yàgg ngaa dem ci gàmmu. Gàmmu da ngay gis ni dañuy teg nii ñuy jàng toog. Kii firi toog, ñu jàkkaarloog nit ñi ñuy waxtaan. Ay gàmmu boo xam ne table rond ngay def.
Waaw, loolu ay nit toog.
Dîner de gala.
Waaw waaw.
Ñu toog teg seen yu sedd. Kii wax ne seen ginnaaw ñuy lekk ka naan di waxtaan.
Muy wër seen biir di kii.
Waaw, formule boobu rek déjà du formule gàmmu.
Ah, du formule gàmmu.
Mais man dama jàpp ne Aziz Ndiaye du mooy ku mën a organiser gàmmu, parce que Aziz Ndiaye li mu def la xam. Loolu la xam. Aziz Ndiaye amul xam-xam ci diine bu ko may mu mën a xam nu ñuy organiser gàmmu, même su dee waru koo réere nag.
Ay ustaas la woo de, ab ustaas la woo mu bokk si Staffam, bokk si ñi koy xelal, bokk si ni ko nii lañ koy defee.
d'accord na. Ah déet, nii la ñuy defee, est-ce que loolu la ko wax yow it?
Normalement, normalement.
Nii la koy defee, mu ne normalement. Li wér te wóor mooy waru koo réere nag. Maanaam ñàkk a jàng du lay ka nu mu defee gàmmu gi baax na, déedéet. Abdourahman daf ñu wax ci Laxdari ne wala yaxilu lahu, ay li muslimin, an yafaala fi'lan xata yaalama xukma Allahi fihi. Abdourahman dafa ne ci Laxdari, ab jullit bu xasee majeur, nee na lépp lu muy def dootul dagan mu def ko lu dul dafa war a xam lii lan moo ciy àtte Yàlla ba pare. C'est-à-dire ñu ne ko waa léegi bu dee jàngul nag, mu ne wa yasal al ulama, na laaji borom xam-xam yi ne leen waaw man damaa bëggoon a organiser gàmmu, nan lay demee? Ñu ne ko gàmmu gi nii lay demee ak nii ak nii ak nii. Comme moom am nay sëriñ, man damaa jàpp ne dafa waroon a dem tàggoo ci.
Tàggoo na sëriñ si kay, gërëm nañ ko sax.
Ah.
Waaye dañ leen sama kër laay gàmmoo, maam day dem si kër yi baagante këram ak kër sëñ ba. Sëriñ bi gërëm nañ ko si cérémonie officielle.
Waaw, léegi nag bu dee sëriñ bi yëg na ko te gis na ko.
Ba gërëm ko.
Sëriñ bi da cee am part àddu ci. Ne ko nag nii nga defee mbir mi du nii, defee ko nii. Parce que taalibe xam nga lu muy jëriñ ci sëriñam. Sëriñ bi di ko teg ci aw yoon. Sëriñ bi, gis nga, sëriñ du affaire aljanna. Fii Sénégal xam lan moo ko yàq? Sëriñ dañ koo jàppee affaire aljanna wala affaire business. Déedéet. Yasxabu cheykhan aarifa almasaliki yaqihi fi tariqihi almahaliki yudkiruhu llahu ida raahu wa yusilu al abdu ila mawlaahu. Borom Ibnu Asur dafa ne wutal sëriñ bu xam nag, bu am xam-xam te mën a sóob nit ca sóobu waay ya koy yeggale ca Yàlla. Mu ne sëriñ boo xam ne foo dajeeg moom mu fàttali la Yàlla. Sëriñ boo xam ne day jàpp ci loxo taalibeem kott kott yollu yollu ba yóbbu ko ci Yàlla. Loolu mooy ak cëriñ. Waaye ñun nii ñu defee ak cëriñ moom léegi affaire de copain la ak affaire de garantie ma aljana, yooyu ay caaxaan. Sëriñ bi nag war na mën a gis taalibe bi mu def benn activité, mu woolu ko ne ko lii nga def day dëppoowul ak diine, dindi ko, defee ko nii ak nii. Mag ñi loolu lañ daan def, wallahi ladi la ilaha illa man day dégg naa ci benn kilif mu wax ne Alaaji Ibu Saax radiyallahu anhu am na benn taalibeem bu ko fonkoon lool, way juram yaakaar naa bàyyi Ilimaan Saaxo. Mu xëy rek dégg ñu ne ko takk na juróomeel, nee na mu takk fasam ne soxna yi bu ngeen ma gisul tënji leen.
Hark Rasulullaay.
Kii damay jihaat ak moom, dana dellu ginnaaw mbaa ma jox ko sama bakkan mbaa mu jox ma bakkanam. Parce que du ma nangu mukk mu violé diine ji takk juróomeel ci pénc mi, takat kooku daanaka moo ko yor ba ci xaru tabaski moo koy jox.
Allahu akbar, mu bëgg a xeex ak moom.
Ba taalibe bi dellu ca ginnaaw.
Ah.
Ne jaraloon na ma, c'est-à-dire ab sëriñ day jubbanti ab taalibe. Waaye bu dee taalibe yi am nañu xaalis, Am nañu mbooloo. Lu leen neex def. Te kenn du corriger. Dérive yi nañ ko xaar ci kanam mu gën a yaatu. Foog ñu corriger. Foog ñuy corriger. Waaw, ku jàngul bu defee, gis nañ gàmm gi ni mel ren. Pour man danañ ko corriger balaa déwén.
Am na solo. Léegi kon gàmm gi moom.
Waaw, croix.
Ah, croix.
Croix.
Ah, mën nañ ko bàyyi mu jàll, waaye kon am na solo. Bala ñoo génn foofa, Serigne Moustapha Sy moom gàmm na, ñoo nga fa woon maak son bu Waxtaan na si yonent bi, waxtaan na si lu bëri, mais ba mu demee bay tëj, dugg na si digganteem ak Ousmane Sonko daal.
Waaw, ndeysaan.
Gis na ni Ousmane la ko waroon defu ko. Ndax si biir wax yi nee na Ousmane xam na am na ñuy ñëw naan Ousmane a leen yónni, waaye bàyyi wuñ fa sax seeni dàll. Waaw. Ne Ousmane nag maa ngi koy xaar si législatif bi, affaire yooyu noonu. Léegi nag am na ñu ne alhamdulilah, sëriñ bi li mu def loolu la war a def. Ousmane da ko war a seeti. Am na ñu ne est-ce que si Ousmane yónnee foofu pour bëgg muutal ko rendez-vous mu bañ. Am na ñu ne coow yi si bari. Noo gisee loolu?
Waaw, xam nga ñoom dañoo séq relation politique, pas relation wu diine. Dañoo am relation politique. Ñoom ñaar dañoo bokk coalition. Sëriñ bi am sañ-sañu wax ak moom ci seen cadre politique. Man de foofu laa gisee.
Cadre politique.
Jàpp naa ne loolu jotewul dara ak wàllu diine. Ñoom dañoo ànd parce que sëñ Moussa dafa am parti politique. Coalisé ak waa Yewwi Askan Wi. Ñuy ànd di wuti ba yàgg ñu taxalikoo, ku nekk ba yàlla Toolu boppam.
boppam.
Yàlla def ne ñii jël nañu pouvoir bi. Kenn ku ne na tekk. Xaw ma buntu la ñuy xool ba xam. Wala ku nekk da ngay déglu sa moroom mu njëkk a ñëw. Mais loolu problème mu politique la.
Problème politique la.
Léegi nag sëriñ bi souligné ne ko. Won ko ne ko nag dafa mel ni da ngeen maa bëgg a ignorer. Waaye dinaa leen xaar, c'est-à-dire kon politicien bu heure laaj jotee, day soxla borom mbooloo, te sëñ Moustapha am na mbooloo. Mu ne kon dinaa leen xaar ci législatif yi, xanaa bu jotee danañ wax ak man. C'est-à-dire pour man loolu contexte politique la.
Contexte politique.
Waaw, amul lien ak leneen lu ñuy def ci diine. Boo defee sa gàmmu une partie. Man am naa parti politique boo xam ne su ma amee occasion ci tribune bii may waxee ak àddina, ma wax ci sama politique.
Bala maa jeexal ma wax ak
Ku politique ba yitteel nga déglu loola. Ku mu déglu loolu nga teg ko à côté, avancé.
Am na solo.
Mais waxu fa baat boo xam ne pour man lu extraordinaire la, loo xam ne diine am na lu mu ci condamné wala dara. Wax na xalaatam ci kim ko séqal ci politique ak gisin bi mu jàpp ne noonu laa ko gisee, parce que nee na dafa mel ni pour man loolu nag ñoom après seen coalition dinañ ko waxtaan.
Seen coalition dinañ ko waxtaan. Kon mi ngi noonu, pàcc boobu li ñu amaloon ci gàmmu Serigne Fallou Goumbala, santaat ko bu baax, gërëm ko. Waa imam, damay dégg ay journalistes yi ñaan coow li Ousmane Sonko am ak sunu mbokk yi. Ndax nee nañ ñoom seen école yi, Ousmane Sonko dafa ñëw di leen proposer, wala boog gouvernement bi di leen proposer ni leen da ngeen di bàyyi ñiy muuru dem di jàngi. Ñoom nee nañ loolu da leen a jaaxal, te yéen ñii nga xam ne yor ngeen seeni daara, yéen ku soloon baa bëgg a dugg sa daara nga tere ko.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ku sol bodi bëgg a dugg sa daara nga tere ko. Mais lu tax ñoom seen daara ñu ni ku muuru du fa dugg, Ousmane Sonko ni leen ku muuru dina fa dugg daal, loolu noo ko gisee?
Waaw, xam nga loolu ñi bëgg a yàq ñoo koy wax. Ñi bëgg a yàq ñaari baat la ñuy utiliser. Benn bi dañu naan Ousmane Sonko, beneen bi ci des ñu ne yéen seen daara yi wala seen école arabe yi.
Waaw.
Wala seen école franco arabe yi, loolu la ñuy utiliser. Loolu mooy yàqkat yi bëgg a yàq, waaye xam nañ ne liñ bëgg a comparer jegeñewul sax. Du benn.
Ndax Jege ñëwut.
Parce que ñun dañoo am état boo xam ne ñi ngi ko doonee ci tubaab yi. État bi bi mu ñëwee di defar réew mi, dafa ne moom du defar état boo xam ne république islamique lay doon. Du nekk république catholique, mais day nekk république laïque, mooy yoonam nekkul ci diine yi. Na ku nekk toppatoo sa diine. Moom dana tabax ay écoles yi boppam. École am yoo xam ne bu ñëwee du fa jàngale diine, mais làkk tubaab bi la fay jàngale ak xam-xamu àddina.
École yi.
Waaw. Yéen nag, képp ku bëgg a jàngale sa diine, wutal say école, wutal say daara à part nga jàngale ko, sa affaire la.
Ah, kon yow bu ma la déggee, maam yow am nga droit nit ñëw sa kër sol baa nga ne dugg sama daara.
Waaw.
Mais ñee nag
état bi moo ma may ne man mën naa ut sama daara bopp di jàngale sama diine boo xam ne liberté totale laa ci am.
Ah, waaye Léegi nag moom état ko yilif.
condition yëpp maa koy samp. Léegi nag école Yii, école yii état bi di wax ñoom, bi état bi ne damay samp samay école di fa jàngale làkk tubaab, di jàngale ni ñuy tabaxee réew te du aju ci benn diine.
Waaye état yilifu la.
École yaa ngi nii, ku bëgg na jàng. Waaye ku bëggit, boo mënee ubbi ay école privée, nga ñëw ma jox la sama programme bii nga xam ne ajuwul ci diine, ci nu ñuy tabaxee àddina képp la ju tegewul ci diine. Soo ñëwee ma jox la programme bi, subventionné la, jox la xaalis, Nga di ma jàngalal doomi réew mi te doo ci boddi kenn.
Kon même école privée yi ñoom dañuy tere ko muuru.
Am na ci ñenn ci ñoom.
Te amuñu si droit.
Amuñ ci benn droit.
Ah, wax privé.
état bi dana la État bi dana la sama programme bii may jàngalee fii ci sama école publique yi. Yow bu la neexee tabaxal école. Nga ñëw ma jox la programme bii nga signé di ma jàngalal doomi réew mi. Su ko defee may tibb ci xaalis réew mi di la subventionné. Coono bi nga waroon a daj ci xaalis di wuti lu bëri, ma wàññil la ko ba pare da nga leen di fayee ko waat muy ñaari fay. Ñiy jàng dañuy fay, état bi di la dolli laat parce que nee na la yaa ngi koy jàppale ci njabooti réew mi, waaye à condition que bul boddi benn sénégalais, jullit ak ku dul jullit ak ñëpp a ci yem, na ñëpp ñëw di jàng. Nga ne d'accord naa, nga signé ko. Waaw, benn Babacar Sylla toog fële, moom ne moom jëlul programme mu état bi, sama diine laay jël. Wala jëlal ku mel ni Serigne Mountakha ci misaal.
Waaw, université bi sa Touba am na ñu naan bu ñu fa demoon sol loolu ñu tere leen.
Bien sûr.
Mais kon université ba bu ñu jëloon programme gouvernement bi.
Buñ jëloon programme mu état bi dugal fa. Di jàngale li état bi bëgg, daraay diine raxu ca. Di jàngale ni ñuy tabaxee réew te du aju ci diine.
Amuñu droit.
État bi di subventionné ku mu neex nga jàngee fa te mënul ca dara.
Comme neex sol baa,
comme neex sol baa mbaa nga def sa bopp.
Waaye nag bu ñu bàyyee état bi ak yëfam.
Waaye nag ñoom ñu bàyyi état bi programme am ne ñun suñu programme mu diine la ñuy jàngale fii. Mais état bi ne seen affaire la, waaye du ma leen subventionné. Man ku bëgg ma subventionné la, jox la xaalis, da ngay ñëw jël sama programme. Ñun ñu bàyyi loolu suñuy daara bañ a jël programme mu état bi, bañ a jël benn subvention ci ñoom, di demee suñuy démerder bopp. Ñoom ñu dem jël programme mu état bi ne dañuy jàngal Sénégalais yépp te duñ boddi kenn. Doomu jullit bi ñëw muur bopp bi dugg, ñu ne ko da ngay génn ci biti mbaa nga muri sa bopp bi. Mais teguñu ko fenn parce que yow jàngale woo diine. Foog ñu xam ne école yii di tere muuru jàngale wuñ fa diine. Programme mu état lañ fa jàngale, enseignement général la ñuy def. Enseignement général nag boo demee di ko jëli fee ci ministère de l'éducation, am na cahier de charge bu ñu lay tegal. Cahier de charge boobu da ngay signé ne doo discriminer benn sénégalais bu bëgg a jàngee fii ci école bi. Moo xam ci comportement am la, moo xam ci diineem la, moo xam ci melokaanam la, moo xam ci xeetam la, amoo droit discriminer ko ci ba mu bañ fay jàngee, parce que nag baayama lay fay mooy état bi, te moo la jox licence wala boog moo la jox autorisation di la subventionné, defal la agrément, jox la diplôme am, ku ca génnee mu reconnaître ko. Soo ko bañee sañ na laa sanctionné. Sanction bi mooy lan? Mën na rocc sa agrément, mën na dindi sa récépissé, mën na bañ a reconnaître sa diplôme. Su boobaa benn doom, waxuma sax jullit, catholique sax dootu fa jàngee. Ku bëgg yow sa école catholique boo ko ubbee benn jullit du fa dugg di muuru, da ngay ubbi sa école di jàngale sa diine. Billaahi benn jullit du fa dem, maa la ko wax.
Wax nga dëgg.
Waaye da nga jël enseignement général boo xam ne état bee ko moom, ne bu ci kenn boot di benn sénégalais.
Ni ñëpp bokk.
Ci misaal, aftu car yi ngay gis nii, aftu wala taxi yi ngay gis nii.
Waaw waaw.
Wala bon, du ma tudd taxi bi, maanaam léegi ñu def ay xeeti taxi nii.
Waaw, xam naa. Waaw, waaw.
Nga xam ne foo bëgg a dem, laal sa application, woo leen ñu ñëw.
Waaw, da ngay commandé, waaw.
Mais léegi ab jullit am société, tabax société bi ne fii ab catholique du fi dugg.
Waaw, jaaduwul.
Sama kaar yii di daw, ku dul jullit doo fi dugg. Loolu est-ce que état dina ko seetaan ci réew mi?
Ko seetaan, du ko
C'est la même chose. Munoo jël loo xam ne lu général la, nga dem ci état bi nga signé ko, mu ne samay doom yépp, parce que état xamul jullit, xamul ku dul jullit, moo njaboote ñépp.
Wallaay dëgg la.
Mais am na ñoo xam ne ñàkk gëm Yàlla, mauvais musulman, ay neni Senghor la ñu xam nga Senghor moo ne woon moom objectif am fii ci réew mi mooy munta def ñépp ñuy nekk yéefar, waaye dana leen def ay mauvais musulman, maanaam ab jullit bu nasax bu gëmul dara. Ñoo ñooy neni Senghor yi, naafiq, bëgg a yàq ak nekk ay politiciens yu perte, ñoo jël affaire bi di ko utiliser naan waaw Ousmane Sonko ak jàngu Ousmane Sonko amul problème ak jàngu bi.
Waaw, maa ngi dama ko dégg si xibaar yi sax.
Gis nga ñun lii 2019 lañ ko doon xeex.
Amuñu benn problème.
Boobu Ousmane Sonko mi ngi ci opposition bi.
Ah, yéen ñi jotoon ngeen seetaan.
2010 Abdou Karim yi dugg na ci kaso, Adama Mbuub dugg na ci kaso bu sàmm jikko yi. Dañoo dem di xeex ne pourquoi ñuy génne doomu jullit yi war a muuru ci njàngale moo xam ne état moo ko reconnaître. État bi nasax bàyyi ka fa. Tey gouvernement moo ñëw, pas Ousmane Sonko. Ousmane Sonko jëlul décision de gouvernement du Sénégal moo jël décision jox ko ministre de l'éducation. Guirassy toog na wax ci lu leer. Léegi nag ñoom seen affaire politique politicienne yooyu ak seen presse alimentaire bu bon bi nga xam ne xamul sax fu nu jëm, naan waaw Ousmane Sonko ak jàngu bi.
Ah, kon buñ ko dugal si loolu, buñ ko dugal si loolu.
Du Ousmane Sonko ak jàngu bi, ay saytaane kese lañu.
Lii de leer na moom, wax dëgg Yàlla.
Ay saytaane lañu.
Li ëppoon naa bañ a leeral de.
État Sénégal la Mais du problème Ousmane Sonko.
Man de
Am ñoo xam ne nii na xëy na seen problème ak Ousmane Sonko egg na foo xam ne dama ragal ne Bu xëyoon ne aj màkk gi sax ren nii lañ koy organiser, duñ dem màkk.
lu xew si état bi ñu ne moom la de.
Sëñ bi, loolu eggu fa nag. Da ngeen di politique. Moo xam journaliste la, moo xam politicien la. Gis nga coow lii, képp ku ci dugg jël position contre décision bi gouvernement bi jël, nga xam ne dafa dindi injustice bu ñu tegoon ci jullit yi, koo mën a doon, naa fekk nga. Te sax man dama xamul élégance ak intelligence politique man léegi fan la nekk. Man dama daan gis ne politicien dafay am intelligence politique ak élégance politique. Intelligence politique mooy lan? Mooy am na foo xam ne ci politique boo fa yeggee, sa adversaire daf lay dominer. Foofu ñaar rek nga mën a def: nga applaudir même boo ko gëmul pour nga mën a génn ci situation bi, wala nga sëgg bàyyi mu jàll. Mais nga jël position contre loolu politiquement nag laay wax. Léegi maa ngi ci analyse science politique, waxatuma ci diine. Mais yow nga jël décision boo xam ne dafa favorable majorité bi nga xam ne yow moom nga soxla. Yow sa adversaire jël ko, yow nga ñëw contre décision boobu, yow da ngay xaru. Maanaam yow yaa ngi wutal sa bopp ay noon ci askan wi, pas décision bi nga jël. Su ma doon jox misaal, gis nga Touba mbënn ma fa xew.
Waaw.
Ñëpp ngi riir di yóbbu seen i ndimbal. Ñii Kaolack, ñii Ndakaaru, fu ne waay jógee fa, ceeb, diw, carburant, saabu, lu waay am yóbbu. Yow nga taxaw di ŋàññi ña ko fa yóbbu, naan lu tax ñu di ko fa yóbbu.
Waaw, day
Assane, su boobaa kan ngay am ak problème? Nga def ne ki ko yóbboo lay tontu. Waa Touba lay tontu, naan la yaa bon. C'est-à-dire man ñii di tiire ci lii décision bii nguur gi jël, noonu laa leen gisee, mooy dañ ñoo yab.
Ñoo yeb de, dëgg la.
Respecté wuñ, faale wuñ ñu. Gouvernement bi bu jëlee décision bu favoriser ñu, jullit yi, ci lan ab injustice bu ñu tegoon suñu kaw. Ñoom ñu am courage yu teggi ko. Mais sëñ bi, yow loolu bu la neexul nga sëgg. Mais nga am audace su taxaw nag di utiliser loolu naan waaw dañuy xeex catholique yi, xoola affaire seytaane yooyu. Képp ku ci dugg naa feex la. Te maa ngi ñaan Sénégal yi, ku ñu xam ci xeex boobu, nañ la baare ci politique. Xam ne yow ku dangereux nga, koo xam ne yow tubaab bi nga fi nekkal. Bis boo fi toogee, diine lu mu amoon na kës néew di nga ko faas. Man de li ma gëm mooy képp koo xam ne affaire muuru bii, delloosi bi ñu ko bëgg a delloosi neexu la, xàmmeewu ma la ak Faidherbe, te lépp loo fiy wut ci politique yàlla boo ko am.
Yàlla na boo ko am.
Bu dee média nga yore, yàlla bu mu suqaliku.
Mi ngi amiin. Mi ngi noonu. Kon imaam Ababacar Sylla, wax nañu ko, ñoom dañoo bëggoon ñii di jàng ci école yi. Ñi siy xeex nag sàmm jikko yi di si xeex xeex bu metti ba am ñu si duggoon kaso, ni mu ko waxee jamono président Macky Sall. Président Macky Sall lànk bañ see wax. Bi ñu gouvernement bi ñëwee, kon seen premier acte bu ngeen doon xeex taxawu na leen si, muy nee nañ ko bëgg a jàng na dem jàng, ndax école bi ñoom ñoo ko yilif. Kon loolu premier acte bu ñu defal sàmm jikko yi, defal ko jullit yëpp, muy lu am solo. Imam, lu may loola si wàllum politique nag, si ak ensemble bi la ñu jëm. Xam naa ni bari nay pàcc pàcc, mais dañuy bi nga xamante ni rek bu njëkk la, mu ñoo xamante ni xàmme woon nañu leen si xeex bi ci réew mi, nee nañ dafa dëngoon, dañ ko doon jubbanti.
Waaw.
Ku si demee ni Pape Abdoulaye Touré, mooy ki ñu doonoon dóor yi metti ya.
Wallaay wallaay.
Ku si demee ni Karim Xrum Xax, mooy ki nga xamante ni jóg sa kaso ba.
Waaw.
Ku si demee ni Ababacar Mbuub, mooy ki nga xam ne moo jiite woon sàmm jikko yi. Ñoom ñett ñii dañ ne woon ni gouvernement bi doxee neexu leen, ñu xeex ba jëlee ko fa. Léegi nag bi ñu ñëwee, ñu yaakaaroon dañuy dem ànd jeeg Ousmane Sonko pour dem ensemble, ñoom ñu ni seen yëfi bopp la ñuy def. Te it ñu ngi laaj ay cagnotte pour nit ñi dimbali leen, mot nattal leen pour ñu mën a dem ensemble. Ku demee ni Ablaye Touré moom ma nga tàllal loxo ñi nga xam ne ñooy jàngkat yi. Ku si demee ni Karim moom nee na bàyyiwul kenn. Ababacar Mbuub mi nga xamante ni nag sàmm jikko yi la jiite woon, nee na ginnaaw doon na sàmm jikko yi nag, léegi da koy defar. Nee na tey taxawal defar jikko yi pour dem ensemble, bu demee foofa continuer di defar jikko yi ak sàmm jikko yi. Léegi da nga may njëkkee sa ñaar ñee, après ñu mujjee Ababacar Mbuub, ndax ginnaaw seen sàmm jikko yi si defar la mujj moom.
Waaw, ok.
Danañ si ñëw. Léegi ñoo gisee ñaari ñii?
Waaw, am nañ ci droit. Mooy muy Abdoulaye Touré, muy Abdou Karim. Am nañu sañ-sañu dem laaji askan wi seen baat. Parce que gis nañ ne bokkoon nañ ci ñi nekkoon ci terrain bi di leen xeexal. Léegi nu ñu jàpp ne war nañoo mën a dem ca assemblée ba, gën faa yaatal xeex bi ngir seen baat gën a dëgër. Parce que dem assemblée nag dafa ànd ak ay protection. Xam nga ne Abdou Karim Gueye bu ne ci tali bi, ñu di ko téye, di ko diri ci tali bi, di ko yenu yóbbu kaso.
Waaw. Ba.
Pape Abdoulaye Touré bu ñu téye, di ko yeew, di ko dóor, di ko duma.
Di ko xëpp ndox.
Kooku bu nekkee député loolu day jeex. Day wax lu ko neex. Ñu utal ko immunité bu ko aar.
Di ko jox oto, di ko jox xaalis. Kon xam nga ñaari combat yooyu du benn.
Du benn.
Moo tax bu ñu gisee ne combat bi fa la gën a efficace, am nañ ci sañ-sañu dem laaji ko. Jàpp ne bu ñu fa demee xëy na seen xeex dana gën a ñoŋ. Te seen kàddu dana gën a kawe. Ba ñëpp di ko dégg, am nañ ci plein droit.
Mais doole amul daa mel
léegi nag léegi nag mu des ndax loolu am na jeexantal, fooguma ko.
Ah, foogoo.
Ah non, sëñ bi, benn baat boo am ci assemblée. Kee yor 100 baat ak nangam, mu déglu la nga wax ba pare, mu jël décision bu ko neex. Gis nga assemblée moom, bu la ci kenn nax, la fa mën a jëriñ du benn député bu dem, du ñaar. Mooy majorité.
Moo fa mën a jariñ.
Kese. Képp ku ne assemblée laay dem, su ma demee danaa ko defar te amul majorité, li mu wax amul. Assemblée moom benn xoola ñi ko essayé ñëpp anañu. Ousmane Sonko jaarul assemblée nekk fa benn député. Lakkal na leen.
Waaw.
Waaye terewul lu nguur gi bëgg a def def.
Day def kay.
Pape Djibril demu fa.
Dem na.
Thierno Alassane Sall dem na fa.
Ah, Kii ni ku fi mujj, Guy Marius Sagna mii leen sonaloon.
Ku ne jaar na fa. Guy Marius Sagna amul lu mu fa dajul.
daj na ko fa waaye dara. ñëw jàll.
Mais lan la Jëriñ décision bu nguur gi bëgg a jël, jël ko, c'est-à-dire majorité moo fay jëriñ. C'est-à-dire man li ma gisoon mooy ñoom ñu boole seeni doole sax au moins.
Waaw, ñoom kat dañu amul doole ndax ñu ngi sàkku askan wi doole pour ñu kanotal leen.
Ah waaw. doole
Démb ku nekk amoon na 100 000 wala xuma cent te ñu war a joxe xuma ñaata. Wax dëgg Yàlla.
Xaw na néew parce que xëy na dëkk bee dëgër.
Waaw, gars yi war nañ see taxaw de, ndax buñ si taxawut ñii duñ dem ensemble, duñ ko jege sax.
Waaw, assemblée nag xawul neex deret, xam nga lu tax? Wallaay du problème mu xaalis bi kese kese sax de. Est-ce que xam nga ne pour nga nekk député, foog ñu wër juróom-ñaari région yu bokkul, région bu ne au moins nga am fa 2000 doomu aadama
Waaw, ñii duñ dem assemblée.
Pour yow gars yi voté nii Ndakaaru nga am fukki junni.
Duñ dem, duñ dem. Man yaakaar naa Ndakaaru gi léegi la. Ay liste nationale moo tax ma yaakaar Ndakaaru dong la.
Juróom-ñaari région yu bokkul, te bu ci ne na nga fa am 2000 nit.
Non, duñ dem.
Xam nga loolu yombul de.
Duñ dem.
Te encore même yow kenn boo fa demee baax na.
Voilà. Mënuñoo dem. Non, ñu ngi leen di ñaanal.
Waa, amin.
Non, duñ dem.
Bon, bàyyi leen ñu dem rek.
Non, mënuñoo dem, lii mënut a ne.
Waaw, non.
Mënut a ne.
Waaw, ah, Yàlla baax na di.
Non, Yàlla kay lu mu baax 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 baax.
Ousmane Sonko plus fort reste la demee woon.
Ousmane Waaw, bokkul.
2017. 2019 ñëw mu remporte 800 000. Jëm kaw, c'est-à-dire bon, xëy na ñoom amaguñu dayo boobu. Waaye nañu tenter chance rek, Yàlla ku baax la.
Tenter chance kay mooy ñu dem dugg si liste yu mag yi.
Mën nañ fa dem.
Dugg si liste nationale yi.
Waaw, mais ñoom nee nañ foofu boo fa duggee dañ lay conditionné.
Ah, conditionné.
Dégg naa Abdou Karim ne dañ lay conditionné, te bu ñu la conditionné moom yooyu du ko nangu, te effectivement Abdou Karim du ko ñuy conditionné, moom koy loolu la koy wax mu leer.
Moom daa nar a xeex kon ba kii.
Waaw, non, kenn du ko conditionné, fayda jooju moom am na ko. Mais léegi problème bi rek man fi may waxee mooy ñoom mën nañ fa dem, mais est-ce que mooy saafara si? Parce que benn député, ñaari député du saafara problème bi. Problème bi majorité la, loolu moom bu la ci kenn nax. Moo tax nañ leen ñaanal Yàlla nañu fa dem. Amul benn problème. Mais nag nañu fexe di boole doole yi au moins. Décision yu courageux ku ko bëgg a jël, majorité ngay am.
Majorité ngay am.
Voilà.
Waaw, loolu de am na solo lool. Léegi nag ku si demee ne Ababacar Mbuub moom it nekkoon si yéen sàmm jikko yi jiite ko.
Waaw.
Ba léegi mu bàyyi leen dugg si wàllum politique. Donte dégguñu ko si élection yi jàll sax. Mais nekkoon na si ba taxawaloon ab texte, gisoon na ab texte am. Léegi nag nee na day defar jikko yi. Léegi defar jikko yi, yéen da ngeen a mujj dem tuddi doo defar jikko yi topp si ginnaawam wala nu ngeen mujjee ak moom?
Déedéet.
Ah déet, sàmm di sàmm ba yàgg ngay defar.
Ah déet, déet, taxawal.
De boo dee sàmm dafa ndànk maam.
Waaw.
Boo dee sàmm sa àll ba di jox ngooñ, di sàmm di jox ñuy lekk ba egg si kër gi. Léegi nag da ngay defar yeew.
Déedéet, léegi nañ séparé. Ñun xamuñu defar jikko yi. Wax dëgg Yàlla, tey laa ko mës a dégg sax. Ah, ànd sàmm jikko yi demul de. Ànd sàmm jikko yi demul ci benn coalition.
Ànd sàmm jikko yi Babacar Mbuub.
Ah, du bii de. Babacar Mbuub jiiteetul ànd sàmm jikko yi, wax dëgg Yàlla. Ànd sàmm jikko yi dafa wax ne du politique, jàppalewul benn parti, jàppalewul benn coalition, te waxtaanu la kenn. Xëy na daal dégg nañ ñu ne defar jikko yi, mais defar jikko yi amul lien ak sàmm jikko yi de, bokkuñ dara.
Ah, defar sàmm.
Ñaari kuréel yi laax bokkuñ dara.
Nii nii lañ def de.
Waaw, mais ñaari kuréel yi bokkuñ dara. Ñaari kuréel yi bokkuñ dara parce que kuréel bee moom dafa bëgg a dem assemblée nekk député di def ay activité am. Te kuréel bii bëggul dem assemblée. Ànd sàmm jikko yi dañ ne ñun bëgguñu poste. Wutuñu poste, du maire, du député, du présidentiel, du dara. Ñun ay valeur la ñuy xeex, pare ci, jeex na. Ku mën rek na def. Ku dem assemblée mbaa nga dem.
Waaye yéen naka ngeen di gisee seen maam, bu ngeen neexee du ngeen politique, du ngeen nangam. Mais ku bokk si yéen di seen doom. Seen doom bu nee damay politique yi, yéen da ngeen toog di ko seetaan naan da ngeen tëdd njaaxaanaay. Ku bokk ci yéen jiite ko doxal ko ba mu egsi fii.
Sëriñ bi, kan moo nekkul doomu sàmm jikko yi? Léegi Abdou Karim Gueye ci la bokk.
Abdou Karim.
Léegi da ngay jàppale Ababacar Mbuub bàyyi Abdou Karim. Mansour Mbuub ci la bokk, donte Mansour Mbuub ak Abdou Karim ñoo ànd. Dambo ci la bokk. C'est-à-dire Mën nga lim sax ay politiciens yoo xam ne dañu daan def xeex bi ñu ñëw participer. Léegi Ànd Sàmm Jikko Yi bu doon bokk, kan lay favoriser? Loolu rek mooy wane ni ñun mënuñoo bokk. Déjà yow mu am ay politiciens yoo xam ne engagé wu nañ wax sa xeex bi ñor na ma, te ñoom bokkuñu parti. Yow loolu toogloo na la pour yow nga ñaanal leen ñoom ñëpp ñu dem. Yow nga neutre.
Waaye daal ngeen wootee da ñëpp a ñëwoon moom, politiciens yëpp laa fa
ñëpp doon ñëw. Waaw, léegi nag après yow nga beddi kenn ne man kii laay àndal, ànduñu cee kenn. Waaye li am solo mooy ku mu neex nag mën nga voteel ku la neex ci ñoom. Koo wóolu gis ne combat bii may def, kii bu demee dana ma ko porteel, lu neexee nga voteel ko. Loolu rek moo ci am solo. Mais moom Ànd Sàmm Jikko Yi moom bokkul.
Waaw, Ànd Sàmm Jikko Yi bokkut, bokkul. Waaye ñaar daa lay laaj.
Waaw.
Noo gisee Ababacar Mboup si langue politique te nekkoon si yéen, jóge ci yéen, ak lan nga ko mën a conseil loo xamante ni mën na ko indi njariñ?
Waaw, moom day xam naa li ma ko mën a conseil politiquement nag. Waaw, politique, parce que li ma waxoon ci Cheikh Oumar laay wax, maanaam man bu dee Yàlla daf ñu boole ma xamanteeg yow, ñu mën a wax privé. Am na yooyu su ma ko doon wax ci yow dama lay woo à côté. Waaye nag comme xalaatu politique laay wax, mooy su ma ko doon xelal yoon bi mu jël, mu gën koo fësal. Mu gën koo fësal, defar ko mouvement bu leer, boo xam ne dootul umpati kenn ne Ababacar Mboup dafa war a jiite Sénégal. Sinon dañuy gis benn Ababacar Mboup boo xam ne dañuy jàpp ne kuy xeex ay valeur la, comme waa Ànd Sàmm Jikko Yi, comme yeneen kuréel yi fi nekk, seen ambition nekk député kese la. Déedéet, léegi jël nga eeru politique. Xam nga politique nit ñi dañ koo ragal ba pare, da ngay gis sax ñoom ñi ciy dem ni ku ci ne naan man du ma politique.
Waaw, man politique ma.
Loolu rek politique la déjà.
Waaw, man du ma politique.
Parce que loolu politique.
Waaw, baatu askan wi te ne doo politique.
Waaw, jëmmi politique la loolu déjà. Mooy yaa ngi def luy tax nga mën a convaincre nit ñi sa message jàll. Loolu maanaam dafa am ñu yàq politique ba boo ne politique laay def ñu yàq la. Mais buñ ko ragal, nañu wax ne ñun politique bu civilisé la ñuy def. Teg mouvement bu dëgër. Di def ay conférence de presse comme bi ma gis mu def tey. Def ay conférence de presse yoo xam ne da ngay dem di samp ay cellules. Man dama bëgg politicien bu am courage di wàcc ci terrain bi, di seeti nit ñi, di samp ay cellules, di def li waa Pastef di def, massification. Dem ci terrain bi, loolu mooy politique. Mais gis nga gars yi ñuy topp nii, ñu ne ci médias yi nii di wax ak journaux yi, dara lañ dul am.
invitation Foofu mënuñu faa campagne.
Politique du média. Média yi kenn wóolootu leen sax. Lu fa jaar dañuy jàpp ne caaxaan la. Politique dëgg ku ko bëgg a def ci terrain bi ngay wàcc. Di organiser ay meeting, di organiser ay tournée, di def ay té débat, di waxtaan ak nit ñi, di leen convaincre. Sëñ bi, ñu xam ne yow da nga am ambition boo xam ne ëpp na fi ñu lay xoolee nekk ci benn kuréel, mais léegi da ngaa bëgg a yenu am réew. C'est-à-dire affaire bi foog ñu jël ko au sérieux. Xaar nag xeex bu metti, mbëkkanteeg gaa yi ba tëdd boîte vocale. Ousmane Sonko bi muy door a dugg ci politique, mais da doon jaay affaire kii nii di civiliser, ay débat intellectuel, moytu leen politiciens yi, di bind ay livre. Gaa yi ne ko baax na, mais gis nga bi ko gaa yi xëcce ba dugal ko ci caniveau yi, génnewaat ko.
Xool taxaw xeex ak ñoom.
Mu taxaw radicaliser wu nag. Xeex, gis nga politique moom, sëriñ bi. Fii ci réew mi laa wax nag.
Yoot yoot mayewu fi dara.
Dara la fi mayul. Booy jéem a jaay ay kii nii yaru, dañ lay xëcc rek sànni la ci caniveau yi, bàyyi la fa. Soo génnaatee da ngay ximmali ko, xam ne affaire bi ndeke lu sérieux la. Parce que ñi ci nekk, Machiavel moo leen yar. Dañu amu caay-caay goo xam ne bu ñuy xeex ak yow, duñ xool Yàlla, duñ xool yonent, duñ xool yawmal qiyam, seen yoon nekku ci, liquider la rek la ñuy tal. Moo tax gis nga bi mu ci génnee, lan la gat sa gat.
Gat sa gat sa, moom si la mujjee ba am si li mu am. Waaye léegi loolu nga ko doon conseil, mais noo gisee taxawaayam daa xam moo conseil boobu?
Kan la?
Ababacar naa.
Waaw, taxawaay bi moom na ko gën a ñeme, baax na, parce que dem assemblée moom, man jàpp naa ne ñépp ci Yàlla, rawatina moom.
Rawatina moom.
Am na courage yu dem.
Waaw, léegi damay laaj si digganteem ak ñaar ba xam loo si xam ginnaaw yéen a nekkoon.
Waaw.
Digganteem ak Ousmane Sonko loo ci xam, ak digganteem ak Amadou Ba. Amadou Ba.
Non.
Amadou Ba.
Xawma ci lu bëri lu
damay gis gars yi nekk si groupe WhatsApp yi rek naan Amadou Ba lii, Amadou Ba laa, mook Amadou Ba lii.
Waaw, li wér mooy Waaw, li wér mooy daje na ak ñoom ñaar ñëpp.
élection yi jàll mook Sonko lii. Daje na ak Sonko.
Ah, daje na ak Sonko, daje na ak Amadou Ba.
Daje na ak Amadou Ba.
Waaw, parce que nag.
Mais daje ak Sonko bi moom toogoon la wala mooy programme bi?
Non, waxtaan, mais xam nga comme boobu mi ngi yore Ànd Sàmm Jikko Yi. Dafay am possibilité mën a wax ak ñoom parce que boobu ñoo ñooy way politique yi. C'est-à-dire yow li nga bëgg mu jàll, Sonko député la. Amadou Ba premier ministre la. Boo soxlaa député bi porter la sa waa, foog nga yóbbul ko loi bi mu signé la wala nangam nangam. Te defe naa photo yooyu ñëpp gis nañ ko digganteem ak Sonko. Dëgg la moo
Photo am digganteem ak Amadou Ba yi gisaguma ko de.
Non, gisuma photo boobu. Mais moom xam naa ne rencontré na ko.
Mais Amadou nit ku baax la.
Waaw, bien sûr.
Amadou Ba boo demee këram du la proposé Amadou Ba. Boo demee këram du la proposé photo wu. Te boo bu ngeen waxee boo ko waxut yow. Dee tax nit xam ko. Damay gis ñu bëri di toog di ko sosal. Mais musuma dégg kenn sosal Amadou Ba, Amadou génn tontu wala njabootam génn tontu. Musuma gis mu photo wu kenn. Xanaa yaay génne photo du la proposé dara. Mais Amadou nit ku baax la de.
Assane, yow li sa xel mi sax waxoo ko. Yow li ci sa xel mi waxoo ko, dafa am wax boo xam Non, dégg naa la.
Non, non, xam nga lu tax? Amadou nit ku baax la de.
Waaw, Amadou nit ku baax la, am na
Moo tax gars yi yenn yi dañuy jaar ci kawam di jàll rek, Amadou ma wax lii, Amadou ma def lii, Amadou nangam.
Waaw, moom nag ragal naa bu doon wax. Maanaam Amadou Ba bu doon kuy wax la.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dinañ noppi de.
Si.
Amadou bu doon xaw ma nag, bon, du ma wax ne xamaluñ ko dara, waaye moom it bu doon wax.
Ah.
Amadou Ba bu doon am pànk ci politique, Amadou Ba du pànk.
Du pànk.
Amadou Ba, man su ma ko doon xelal sax dama naan ko su mënee bàyyi politique na bàyyi. Su mënee fexe lu mu def. Wut liggéey bu teg na mu dem ca, parce que Amadou Ba pànkul. Te politique bi li mu laaj def pànk. Te yor na dara. Te gaañ yi damay ragal ñu saax-saaxee xaalisam bi, bu fi amee problème dañuy dem bàyyi ko Mais moom gis nga boo yëgoon ne ku pànk la.
ci élection yi kay rawatina.
Di wax. Am na ñoo xam ne nii moom bu waxee ragal naa ne wala buñ génnee duñ wax ci moom déjà.
Duñ wax ci moom.
Waaw, mais nag xëy na Yàllaa ko bindee nit ku
Yaa ngi woon ci toog na ak Sonko, toog na ak Amadou Ba.
Waaw.
Photo am ak Sonko ñun ñëpp gis nañ ko.
Waaw.
Diggante ak Amadou Ba.
Non, loolu du ci dara pour man, xëy na seen toogaay laajul woon ñu photo. Mais comme bu fekkee bi ngay dem ci Sonko association moo dem. Ngeen toog mais.
Bi ngay dem si Amadou Ba yow demoo woon.
Non, yëguma ko sax. Yëguma ko wax dëgg Yàlla. Gis nga lii de yaa ngi lijjanti.
Non, damay laaj bi dem si Amadou Ba, xam nga yow yaa doonoon man loolu loo doonate woon.
Ci sa xel mi waxoo ko, c'est-à-dire yaa ngi lijjanti.
Non, buy dem si Amadou Ba kay ginnaaw loolu mi ngi si yow, waral nga ànd ak moom.
Non, mais bu fekkee Amadou Ba dafa occupé benn ndomba tànk ci réew mi. Boo xam
bu fay dem laa ngeen ànd yow.
Non, ça dépend léegi bu fekkee.
Yow mi dem Sonko yow yëg nga ko, ànd ngeen.
Waaw, yëg naa ko, mais dama bëgg a wax ne non, xaaral ma wax la rek.
demoon
Léegi dama wax ne Amadou Ba, gisee ak Amadou Ba du problème.
Du problème, waaw, waaye Du problème, waaye di ko wax di ko fisal da ciy baax.
gisee ak Sonko du problème. C'est-à-dire foog ñu xam ne Politiciens yi duñu ay mala, duñu ay malaaka.
Mais nëbbutu gi kay laay bañ man, nëbbutu gi.
Non, foogu mën a day nëbbatu, maanaam dama bëgg a wane rek ne Amadou Ba bu occupé benn institution ci réew mi, nga am loo war a def di ko jaaree ci Benno Bokk Yaakaar, nga jaar ci Amadou Ba. Te mbiru loi yii ñu doon def, mais sëñ bi mënoo ko def sans nga jaar ci Benno. Dëgg la, jaar ci Omar Youm, jaar nañ ci Mimi Touré, jaar nañ ci Omar Youm, mais boobu Amadou Ba nekk premier ministre, day nekk chef du gouvernement. Xëy na accès bi muy am ci président Macky Sall wala accès bi muy am ci ministre yi mooy gën a efficace nga jaar ci ministre bi mu naan la waa baax na dinaa ci xoolaat. Moo tax ma jàpp ne dajeeg moom amul benn problème. Dajeeg Ousmane Sonko ci yooyee jamono mu nekk député, nekk assemblée nationale, ngay porter loi wu góor jigéen.
Dajewaataguñu ak ñoom. Jamono yee élection yi jub si, élection yi jàll.
Ndax dajewaatul ak Ousmane Sonko?
Non, Ababacar laa ni élection yi jàll mook Amadou ñaata yoon nañ toog ak yooyu laay laaj.
Non, xaw ma ko, foogu ma ko de. Ah, est-ce que daje nañ? Mooy présidentielle yi. Ah non, foogu ma ko.
Foog yëgoo ko?
Ah non, yëgu ma ko wax dëgg Yàlla, yëgu.
Ah, Amadou de mu toogee nit du ko wax boo ko waxut, moo tax Amadou jëflanteeg moom neex.
Ah, Amadou
Mais am na ñoo xam ne bu ñu toogoon tey di seetaan.
Waaw.
Boo tuddee seen tur booy noppi ñu bind texte ni kii de xam ma ko sax.
En tout cas daal man su ma doon xelal Amadou dama naan ko na moytu yenn presse yi. Ñi ngi koy bëmax rek.
Ñu ngi koy bëmax.
Waaw, di ko duufal.
Waaw, nee nañ de ni dafa yaru, dafa war a attaqué, waaye nekk naan gisagut lu muy attaqué.
Non, dañ koy saraxee moom, loolu du habitude am. Nit ku nekk amal sa jikko rek.
Dal.
Waaw, na dal, parce que presse bi dañu am seen combat wu bopp boo xam ne dañ ko am ak régime bi fi nekk. Mais amuñu ay moyens yu ñu xeexee lu dul micro bi. Amadou nag appareil la boo xam ne mënees na ko utiliser. Léegi nag moom bu nangoo ñu di ko pousser, defal nii, defal nii, ba utal ko adversaire boo xam ne moom attanu ko, da koy indil problème.
Nga indi problème.
Waaw, moom nit ku dal la. Su ma sañoon mu gën a dal.
Nit ku dal. Ah, macha Allah, mi ngi noonu. Am na solo, yaakaar naa ni yéen a ngi ni topp waxtaan wi ci émission ci ngeen bokk, initiative bi Sohaibou Diop amee ko, àndoon ak Ababacar Sylla mi muy li yàgg lool ñu koy doxal nii, sëñ Fallou Goumbala nekk ci xarale gi. Imam.
Waaw.
PDS ak APR ànd nañu.
Waaw. Waaw.
Bi ñu àndee nag, waa APR ñenn ñi mer nañ bàyyi.
Waaw.
Waa PDS mer nañu bàyyi. Waaye turu PDS ak turu APR daal jaxase boole nañ leen ci aw kayit. Léegi loolu noo ko gisee?
Bon, échec politique.
Déet waay, imam.
Échec gu PDS, Échec gu APR. Waaye PDS mooy le grand perdant.
PDS.
Waaw, PDS rek. Ablaye Wade amul ndono. Ablaye Wade jurul doomam. Ablaye Wade, Karim Wade du jëlul dara ci moom, dara, à part xeesaay bi. Karim dama ragal yaayam la nuru. Dama Yàlla jégal, mais Ablaye Wade ku ko xam ci politique ak am courage, sëñ bi ku opposé 25 ans, am fit, ñeme wàcc sur le terrain di jël ay décisions yoo xam ne bu ci ne da ngay ub sa gémmiñ. C'est-à-dire Karim Wade dem toog Qatar gi bëgg di politique WhatsApp, sëñ bi loolu mënut a nekk. Foo jaar PDS fii lay mujj. PDS ak APR waroon nañu mën a ànd. Mais moment yii waruñu woon a mën a ànd.
Moment yi.
Ah déedéet, mënut a. APR jël nguur wuutu PDS, jàpp waa PDS. Daanaka PDS bu doon 100 cadre yi nag moo tax may wax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci bopp yi. Daanaka 80 yëpp dañ leen a tëj ci kaso bi, ñii ñu nangu seen alal, ñii ñu toroxal leen, moom ñu exilé ko. Ablaye Wade dox na fii doxu ñaxtu, ancien président bu dox doxu ñaxtu. Sëriñ bi, parti boobu yàgg moom 12 ans jeexul. Parti boobu daanu ba nërmilu. Ay élément wam di bàyyi, di bàyyi benn par benn, ñëpp a ngi bàyyi.
Waaw, nga da wuti.
Yow nga ñëw di àndaat ak kooku, yow yéen ñaar la ñuy boole dugal ci am pax.
Maasale ko benn yoon.
Waaw, moo tax ma jàpp ne décision bii moom xaw ma kan moo ko jël ci PDS, mais mooy décision wu xaru. Loolu mooy signer sa certificat de mort.
Signer sa certificat ñoom ñaar
de mort, waaw, mooy man maa ngi dem. Aca c'est ñoom ñaar ñëpp la ñuy rey ba ñu dee ci politique, parce que nag parti yooyu dañoo primé, dafa yàgg. Ay PDS, ay PS, ay AFP. Politique bi dafa jël léegi beneen tournure bu bees boo xam ne loolu weesu nañ ko léegi.
Loolu weesu nañ.
Voilà, léegi kay parti yu bees ñoo judd.
Léegi bala ñoo ñëw si Pastef ak xëccoo bi, kii di Serigne Moustapha Sy bokkoon Yewwi.
Waaw.
Khalifa Sall bokkoon Yewwi. Papa Djibril Fall.
Waaw.
Anta Babacar Ngom. Kii di Bougane Gueye Dany, Khalifa Sall, Barthélémy Dias ci ak Thierno Bocoum. Ñooñu dajaloo nañ, ñoom it taxawal nañ benn kuréel boo xam ne ñoo fas yéene ànd dem si élection yi yii nii di ñëw. Loo gisee kuréel googu?
Coalition la boo xam ne moo gën bi ma njëkk a wax léegi.
Ah.
Benn problème rek laa ci gis.
Ah, loolu nu mu mën a gën a be?
Waaw, parce que ñii maanaam seen ànd ànd na. Par exemple tey Khalifa Sall àndoon na ak Pire. Déthié Fall àndoon na ak moom.
Waaye Déthié Fall.
Bon, peut-être ki ci bokkul woon mooy Bougane ak Thierno Bocoum ñoo ci bokkul woon.
Thierno Bocoum.
Pape Djibril.
Waaw.
Donte sorewul ak ñoom gis-gis. Mais ñii xaw nañoo niroo politique. Benn problème rek laa ci gis. Leader bi kan la?
Leader bi de.
Xam nga ñoom li leen
ñu ngi koy jiiñ Barthélémy Dias wala Khalifa.
Non, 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 Barth bokk ci sax di.
Ah kay, mi ngi ci.
Non, daa feeñ ci photo bi, mais Khalifa mooy leader bi.
Ah, Khalifa leader.
Barth bokk ci.
Ah, wax nga dëgg.
Barth du leader, Khalifa mooy leader.
Ah, Khalifa leader, wax nga dëgg.
Maanaam chance bi coalition Ousmane Sonko di am. Ousmane Sonko mooy leader bi, ñu xam-xam ne kii mooy leader bi. Parti am mooy locomotive bi. Mooy jiitu, ñëpp topp ci. Coalition bi ñi ci nekk ñëpp ay cadre lañ, macha Allah.
Waaw.
Mais problème bi mooy kan mooy jiite, kan moo nekk cadre bi, kan mooy nekk tête de liste bi, kan mooy diriger réunion yi, kan mooy nekk président bi. Loolu mën nañ ko seetaat, parce que bu dee PUR, PUR am na appareil bi.
Waaw.
PUR moom xaw ma.
Cheikh kii fa nekk.
Waaw, Cheikh Youm a nga fa. Mais PUR appareil sax dafa am, maanaam moom parti am dafa am base.
Cheikh Tidiane Youm.
PUR sax ñii fi dajaloo, PUR ci ëpp base. Ñi ci des ñëpp da nga sikk sàkk ci base.
Est-ce que amul problème mu candidat ndax PUR?
Loolu laa la bëgg a wax. PUR am na base, mais xëy na problème mu candidat bu fës.
Candidat benn boo xam ne dañ xam ne kii kat mooy seen candidat.
Tey bu doon sëñ Moustapha.
Buñ daanoog buñ daanuwut, buñ amee buñ amut, kii mooy seen Mais da ngay xool.
kii mooy candidat, waaw. 2019. Candidat ba woon. 2022 ci élection yi, Cheikh Youma ñëw. 2024 kii moo ñëw, Mamadou Aliou.
Aliou, waaw.
C'est-à-dire kon changement yooyu mooy ba léegi amaguñu leader boo xam ne day dajale ñëpp. Ni Yewwi amee woon benn Ousmane Sonko, wala boog Pastef am benn Ousmane Sonko nga xam ne moo dajale ñëpp. Tey bu doon
Mais yum mi nga yaakaar, yum mi nga yaakaar bu ñu ne ko doxalal du doxal.
Mu jiitu. Waaw, am na base de, waaye damay ragal ne pour Bougane.
Non, waxuma bii de, comme ça parti bi buñ ñu ko joxoon. Comme ça élection yu man di ñëw ñu jox ñu yum, ñu xam ne ñun yum la ñu am.
Yum mën na ko jiite.
Man ndax gars yi damay gis gars yi intellectuels yi bu affaire yi bëgg a am, sëñ Moustapha jël ci kenn jox ñu ko, bu élection yi daanoo Kooka duñ ko déggati.
Kooka dem. Ñu indi keneen.
Yu muy continuer nekkaat ba keneen ñëwaat.
Waaw, man nag jàpp naa ne mën nañoo jël kenn.
Waaw.
Jox ko mu marqué empreinte am.
Waaw.
Parce que parti dafay baax ñu xam ci benn jëmm. Mu di ko dérouler. Ba nga xam ne day dem ba mel ni jëmm jooju mooy parti bi. Maanaam tey boo jëloon PDS, da nga naan Ablaye Wade.
Ablaye Wade.
Boo jëlee APR, da nga naan Macky Sall.
Macky Sall.
Boo jëlee Pastef nga ne Sonko.
Pastef nga ni Sonko.
Mais boo jëlee PUR, sëñ Moustapha nga mën a wax.
Waaw.
Te sëñ Moustapha du nekk candidat.
Moom kan
Waaw, c'est-à-dire kon war nañu am kenn koo xam ne foog ñu may ko temps mu toog fa 5 ans au moins. Marqué empreinte am, Sénégal xam ko.
Doxal. Am na solo.
Mu dem élection député, dem élection maire, dem élection présidentielle. Su yàggee dafay ancré, ñu xàmmee ko. Su boobaa coalition yi bu amee doo am problème mu leader bi kan la war a doon.
Am na solo. Xam naa ni waxtaan wi mi ngi noonu, ñuy doxal lu am solo. Waaye damay dugg ci waa Pastef. Ñun Ousmane Sonko dafa war ñi nga xamante ni ñooy waa Diomaye président. Thierno Alassane Sall génn kii wala noonu la, non.
Kele Waa Moussa, non.
Thierno kii la. Moussa Moussa Diop moo génn.
Moussa Ñaxtu na.
Waaw, nee na
keneen ku tudd Charles Émile Cissé.
Waaw, nee nañ dañeen a wor. Ndax dafa ñëw mun leen Diomaye président daal soxlaatuma ko. Mën ngeen daal di def ne man daal Pastef laa am, ci la ñuy dem. Ku bëgg ñëwoon ñëwoon ñu xool la ba xam nañ la dugalam déet. Mais Diomaye président moom mënut a dem ndax man na maa ànd ak yéen ñu dem ba fee ngeen war ma.
Kon waaw, yaa ko waxee nii.
Waaw.
Mais Sonko du ko waxee noonu.
Non, noonu la waxee de, noonu la waxee ne day bañ ñu war ko. Léegi est-ce que bañ ñu war ko war naa tax mu éliminer Diomaye président dem ak Pastef wala?
Waaw, xam nga nag Assane, gis nga politique nag. Politique la tudd. Maanaam politique dafa am science. Lu ñu tuddee science politique. Mooy da nga koy jàng di teg ay stratégie. Yaakaar naa loolu sax tey Pastef bu amee candidat, nañu waxante dëgg, stratégie politique moo ko ci génne. Waaye alir ba mu jëloon nekk ci mbedd mi di dóorante.
Waaw.
Di gatsa gatsa. Loolu munu ci woon am candidat. Te loolu Macky da ca jëloon ferme ak lu mën a xew kii moom du dem. Parce que jàppoon ne kooku rek la. Mais teg ay tic tagam moo ko mën a génneel candidat ba tey mu téye pouvoir bi nii tey. C'est-à-dire politique moom bu la ci kenn nag fii ñu toll fii. Gis nga fii coalition yi di formé wu nii. Eh Assane, fii neexul dara de. Gis nga coalition yi nga gis. Formé wu nañ rek. Waaye affaire bi jeexagul de, day am tic tac.
Tic tac.
Parce que gis nga pion yi fii lañ koy placé. Yow fooy placé kii, foo koy dugal, ah man samay gars yi foo leen di placé, ñëppay calculer. Wax dëgg Yàlla nag, man jàpp naa décision bi Pastef jël ci politique moo gën ci ñoom.
Moo gën ci ñoom.
Lu tax? Ñoom ñoo yore doole ji yépp. Loolu mooy dëgg. Coalition bi moom buñ doon 100 personnes, 90 yi waa Pastef ñoo ko liggéey. Biir na ma ne xaalis bi ñoo koy joxe. Dëgg la, gars yi dinañu cotiser, waaye bu wàcc ci terrain bi jotee ñoo dàq a wàcc, bu joxe jotee ñoo dàq joxe. Seen leader doy na daal, maanaam ku neex a jaay la. Waaw, Ousmane Sonko man dama jàpp ne sax moom moo ëpp doole parti Pastef. Gis nga Pastef bu jëloon beneen candidat teg ko nii, Ousmane Sonko demal boppam, Sonko day gagné Pastef.
Waaw.
Maanaam moom moo ëpp doole parti bi. C'est-à-dire leader bu toll noonu nag, yow boo ko amee koy wax ak ku nekk yaay teg loxo ci taabal ci. Wax dëgg Yàlla nag, loolu mooy logique.
Wax dëgg Yàlla.
Léegi nag mu wax leen que parti bi mooy locomotive bi war a diri. Parce que politique dafa am ay risque, ni mu amee avantage la amee risque, parce que gars yi mën nañoo àndandoo ba dem assemblée.
Defoon nañ ko yeewi.
Nekk fa majorité. Ñu xëy ndékki li saf xorom, ñu xuloo.
Barke Rasulullaay.
Ñëpp rocceeku. Dootoo amati majorité.
Waaw.
Nga nekk minorité.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Te da koo dal. Intercoalition la ñu def, am 82 députés di blanché. Ñu dugg assemblée, quelques si intérêt yi commencé lii, gars yi écarté wu bàyyi leen fa.
Ba mënatuñ dara.
Mais sëñ bi, loolu nag yow bu dee jëlaatoo ay mesures pour mu bañ laa dal, mais dañ naan la yow bàyyil politique.
Bàyyil politique, wax nga.
Politique moom xoola dafa am intelligence politique. Dëgg la nag, am na élégance boo xam ne ànd ak aw nit ba yàgg nga xëy na bana. Mais ni ma dégg ñoom ñu waxee, waxuñ na bàyyi nañ, mais dañ ne nañu jël parti bi mu nekk locomotive bi, ku bëgg na ñëw. Mën nañ la jox sax ndomba tànk te bokkoo ci parti bi.
Waaw.
Waaye na nga yëg ne ndomba tànk bi parti bi moo ko moom.
Boo bàyyee.
Yow boo xëyoon bàyyi, parti bi day téye yëfam. Pour man boo naru la bàyyi loolu.
Kon da laa bëgg a ñàkk parti bi.
Ah, ñàkk nag, ñàkk sa majorité la.
Ñàkk sa majorité.
Waaw, loolu ñàkk sa majorité la, pas ñàkk sa parti. Parce que assemblée boo fa amul majorité amul njëriñ. Moom laa wax sànq, gis nga gouvernement bi bu amul majorité foofu, Yàlla xam na ne du am njëriñ ci moom, parce que loo fa indi bu leen neexee ñu delloo la ko. Parce que Sénégal ni ñuy politiquer àndul ak élégance.
Mooy boo ñoom bu la sa jëmm soofee nii, même boo defoon lu baax duñ ko jël. Dañ koy sànni. Tubaab yi da ngay gis ñoo xam ne bokkuñu fu ñu jëm ci politique. Am benn situation bu xew, ñoom ñëpp ñu booloo dajaloo ci ba loolu jàll, ku nekk demaat. Loolu amul fii Sénégal. Man loolu dafa ma yéem. Man gis naa Sonko jël benn position ci Thiaroye 44. Ni tubaab yi doon massacrer sunu maam yi. Lu bon, lu ñaaw. Tubaab yi def ci lu bon, lànk ne duñu reconnaître ñooñu te ñoo leen tiire rey leen. Mu jël ci décision yu courageux ba delluloo Macron gannaaw. Sëñ bi lu jafe. Di ñu limal ay six personnes. Mu dóor ci taabal ji ne leen seen lii da ngeen koy delloo ji fële. Parce que la woon dafa woon ni ñëpp ngeen di reconnaître. Quelques jours après ñoom ñu dellu ginnaaw.
Reconnaître ñëpp.
Mu am ay politiciens sénégalais yu koy attaqué ci lool, naan ko bala ngaa lijjanti meurtre yooyu, lijjantil 80 yi dee ba barki man ça ma xam ne nii. C'est-à-dire ana élégance politique? C'est-à-dire fii léegi intérêt nation moo taxaw. Tegal fee affaire politique bi. Ñaara mën a nekk, nga applaudi wala nga bàyyi mu jàll, nga sëgg, ñu xam ne nekkoo ci, mu jeex, mais munoo attaqué loolu. Bi ci des mooy bi may wax léegi ci wàllu muur yi. Am na décision xam ne bu ko jëlee mu nekk loo xam ne ay way gëm la ñu soulager. En tant que politicien yow sa technicité ak sa élégance du la may nga contrer décision boobu. Soo mënee nga noppi ci. Léegi nag Assemblée nationale boo fa amul majorité, bés dana ñëw nga indi fi loi boo xam ne dañ la koy taxañal.
Sànni
sànni la ko. Orientation budgétaire, débat orientation budgétaire bi nga xam ne ministre finance moo ko waroon def. Président Diomaye bi mu ko yebalee mu dem assemblée, nan lañ ko def? Dañ ko delloo ginnaaw. Xam nga lan lañ ko wax? Sonko moo ñu wax ne nañ defar loi bi, wa illaa mu defee ko ci mbedd ba moo ëpp qualité. C'est-à-dire ku la affaire bu suufee bii quoi, respecté wuñu premier ministre moo ñu wax lu ñu neexul. Léegi yow ministre bi duñ ko recevoir, d'accord. Te orientation budgétaire boobu dafa am lu muy coûter état bi. Loo xam ne intérêt national la, nga def ko ci lu ñàkk fayda parce que sa adversaire politique da laa wax lu la neexul quoi. Yow benn nit naan institution bi la ñu war a respecté. Yow kiy wax ak yow institution la. Exécutif institution la. Yow heure bu la neexee taxaw ne ko waxoo dëgg, te moom institution la, mais nit ñaa ngi la koy nangul. Man gis naa ñoo xam ne dañuy toog fii ne président li mu wax du dëgg, amul.
Waaw.
Ousmane Sonko li mu wax du dëgg, te moo tax institution lañ. Ah, léegi yow boo nee député yi seen lii bi amul qualité, ñu taxañ ministre bi ne ko doo dugg assemblée. Yow ku mel noonu da ngay yore nguur nga ne soxla woo majorité, doo liggéey dara. Bis boo xëyoon sax ne bon man dama bëgg tukki, ñu ne la doo tukki. Boo ne damay tukki, bu subaa boo ñëwee duñ la recevoir assemblée. C'est-à-dire loolu moo tax politique gu Sénégal bu la ci kenn assemblée bi ngay téye, yore exécutif bi mën a liggéey dara. Lenn rek lañ soxla mooy na nga jub, di jël ay décisions yoo xam ne dafay favoriser peuple bi. Mais jàpp naa ne ñoom noonu ñu àndee woon nekk benn coalition ba gañe réew mi. Te bopp ba Pastef fa ca newoon. Man pour man wàññiwul woon dara ñu àndaat dem député, Pastef nekkaat ca bopp ba, mais yàqul dara. Pour man daal aayul, mënoon nañ ko def.
Dara, mais boobu buñ gañee da nga yaakaar doo si dara.
Locomotive bi
Comme ça ku demee ni Moussa Diop tey ji bu demoon si tur Pastef, buñ gañee dañuy jàpp ne Pastef a gañee ak moom gañewut. Il faut mu wan leen di saa yu loxoom demal boppam.
Ah, mais bi ñuy ñëw lan lañ leen wax? Coalition Diomaye président. Xoolal benn nit lañ la wax ne la kii kett la, mën nga ci topp, nga ne d'accord naa. Nga ñëw mu gañe fauteuil bi téye lépp te meroo ci, nga nangu ko. Mais kon buñ ne la nañu demaat ci député yi, te moo ëpp sécurité nag. Wax dëgg Yàlla moo ëpp sécurité.
Moo gën a wóor.
Ndax tey ñun buñ coalition, bu ñu defee benn coalition 10 parti, nga foog ne bu ñuy séddale député yi damay xëy rek di jël ñu ma neex. Non, da ngay xool Assane fu mu dëkk, mu jox la ay gaam, gaa yooyu ñu lijjanti CV yi, xool di pour nga classer affaire bi, calculer ba teg ko ci axe. Sérieux problème la ci diggante bu xat bi. Léegi nag Pastef am na cadre bi ba pare, Pastef am na base, am na fépp. Déjà moom day lalu rek, ñu ajouté ay bànqaas ñu toog ci. Loolu da leen di noppal. Gis nga forclos bi ñu leen def ci seen liste député yi ñu amoon. Leader yi lan moo tax ñu dindi leen? Problème opposition, parce que coalition moo ko waral. Fii waa Taxawu ñoo fi dugg, fii waa Pastef fi nekk, fii waa Pire fi nekk. Ah, waa Taxawu lii moo leen arrangé. Waa Pastef bu ñu bëggee dindi lool, waa Taxawu dañ naan mais Pastef mënuñoo xañ suñu, c'est-à-dire loolu mooy problème mu coalition, amul sécurité. Moo tax pour man jàppoon naa ne mënoon nañ àndaat ñu dem wuti seen majorité. Su ëllëgee boo nekkee assemblée wax fa ay dëgg, ñu mere la, génne la, su boobaa sénégalais yi seen bopp ñooy jàkkaarloog ñoom. Sénégalais yi jàkkaarloog ñoom. Mais nag bu fekkente ne politique moom loolu la.
Incha Allah.
En tout cas mënoon nañu ànd, jàpp naa ne moo gën.
Am na solo. Li nga xamante ni moom la ñuy jeexale mooy woote bi commencé na. Arrêté bi ñu ngi arrêté ay nit di leen dugal ci kaso bi.
Am na ñu daw. Doudou Ka nee na ñu daw na, mi ngi aw Guinée Bissau. Xam naa nit ñaa ngi xool ndax am na wala amul, mais daal nee nañ daw na. Man nag nee naa ni yéen ñi mën a daw it daw leen. Ndax fi ne nii wóoratut. Ku si demee ne Lat Diop it, ñu ni dafa am ku ko signalé ni li ko daan jox xaalis bari, pour fi mu ne li mu ko daan jox si xaalis sax parce que mën na 7 milliards yoo xamante ni da ko daan jox te teguwutoon si yoon jox gi.
Waaw.
Mais jox gi mu ko doon jox tegu ko woon si yoon. Lat Diop it daana ko encaissé. Léegi nag mu ngi si loxo yoon, diglu woon nañ ko ba war ko jox procureur, procureur yokkulu at enquête bi, delloowaat nañ ko retour de parquet. Mais ki nga xamante ni moo defoon loolu, nee nañ woolu nañ ko moom it mu war a ñëw jàkkaarloog Lat Diop mu wax. Ndax it wan leen ay preuve doyut. Toog bitim réew rek yónnee leen WhatsApp ni leen Lat Diop joxoon naa ko lii. Jël nañ ko, d'accord nañ ba téye Lat Diop, mais nee nañ ko yow il faut nga ñëw jàkkaarloog Lat Diop ndax wax loolu rek doyut. Noo gisee loolu?
Waaw, man dama jàpp ne woote bi moom dafa normal.
Woo gi.
Woo gis nga woo bi ñu leen di woo nii.
Di leen laaj.
Dafa normal. Li normalul kay mooy ñi daw génn.
Ñooñu moom si fi ni moom.
Wax dëgg, ah, mais xanaa am nañ fi njaboot ak i mbokk.
Ku demee ne ki nga xam ne moom la Sénégal yi gënoon a tëg bët muy Mame Mbaye Niang, moom moo njëkk a raw.
Dégg naa daw nag. Xam nga loolu nag moo lay won ne nag sëriñ bi gars yi sérieux wuñ nag. Nañ waxante dëgg. Parce que sëñ Assane, man mënumaa taxaw ne damaa nekk ci dëgg. Diw daf maa diffamé. Nee na am na rapport bu ma épinglé, rapport amul. Sénégalais yëpp taxaw nga ne leen amul, waxul dëgg. Ma dem justice. Nga ne justice jox na la ndam, yaa gañe, waa ji dana la dàmp 200 millions. Yàlla def ci diggante boobu sa nguur daanu. Ngay def passation de service di génn na waaw rapport sax am na. Waaye nag man moom bokkuma ci. Te yow problème bi nekkul woon yaa jël, dañ ne woon rapport am na nga ne amul.
Loolu léegi la woon de.
Xam nga rapport épinglé na la. Loolu du yaa sàcc.
Des am na wala amut bakkan
kese ñetti bakkan dee nañ ci, alal yu bëri yàqu ci. Ci rapport bi amul ak am na. Mais problème bi nekkul woon ci sàcc nga wala sàccoo, c'est-à-dire gars yi ñoo yëkkati histoire bi yégal ko naan da ngaa sàcc. Man de dégguma fa Ousmane Sonko waxee da nga sàcc. Dana am na rapport bu ko épinglé. Épinglé mooy am na rapport bu ñu la tudd rek. Lañ la tuddee mën naa am def nga, mën naa am defoo.
Waaw.
Mu ne rapport bi amul, indi leen ko, amul kese. Loolu mooy problème mu ay bakkan dee ci. Alal ju bare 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 yàqu ci. Ñu gaañ ci nit ñu bare. Nga dem ba jeexal nguur gi. Daane si rapport bi am na, mais man moom bokkuma ci. Yow dañ la laajoon lool. C'est-à-dire kon bi mu waxee ne rapport bi am na, mais neel am na, mais man bokkuma ci, mu jeex.
Waaw, maanaam teel ko wax daal.
Gis nga booba affaire bi mënoon na bañ a nekk benn débat, mais boobu ñi ngi ci logique gu tere ko mu nekk candidat. Mais buñ ne am na rapport bu lay épinglé, Mimi Touré ñaata yoon nga dégg ñu ne am na rapport bu ko épinglé? Mas ngaa dégg mu wax ci? Mais boo waxee mu ne la man benn rapport épinglé wu ma, avancé dem yoonam. Fii ñun fi tudd ñaata nga dégg ñu naan diw épinglé na? Kan nga ci dégg mu plainte? Parce que épinglé ci rapport lan la tekki? Mais ñu dem utiliser loolu, jël force de l'ordre yi, jël justice bi, def lu leen neex ba rey ci ay bakkan. Léegi yow état bi changé, nga daw génn réew mi. C'est-à-dire loolu mooy da ngaa yab askan wi. Mooy yow li bi nga koy wax sax, xamoon nga ni du dëgg, mais booba da ngaa yore pouvoir bi, kenn amul sañ-sañu vérifier ko. Nga toog ba ki la wuutu ne la rapport baa ngi nii sama taabal. Kon yéen a ngi ko yore, nëbbu ko, def ci li leen neex.
Si Mame Mbaye Niang, ginnaaw moom xaarut ñii mën a toog ba tey aéroport bi, moom teel naa daw. Est-ce que ñi mën nañ see jotaat ci Mame Mbaye Niang? Est-ce que mën naa nekk?
Bien sûr, xanaa waru faa toog ba ila ajali musamman.
Waaw, mën naa toog ba ñuy wàcc.
Ah, yow da nga xam ñi kañ la ñuy wàcc. Yow ku toog naan la man vision 2050 la am, yow da nga fas yéene toog bitim réew ba kañ?
Jaral na la de, moo gën kaso bi de.
Walla bu ma nekkee ci dëgg, damay ñëw taxaw.
Yee ñii xalaatu ko.
Ne justice jox na ma sama verdict ba pare. Kayit yaa ngi nii. Nga ñëw taxaw, ñu xam ne maa ngi ci dëgg, mais ñoom dañ daan wax ne yoon bu la wooyee na nga wuyu ci. Loolu nee na, est-ce que bu ñu ko wooyee dina wuyu si ko? Parce que man jàpp naa dañ koy woo. Woote bii moom jàpp naa ne
duñ ko woo, waaye xam nga du ñëw moom bu doon ñëw du dem. Ndax nee daa jàngiwaat te am njàng moom xam nga mën ngaa 7 ans sim njàng.
Mais xam nga ko xas am sikkiñ sam njàng dootu yàggati. 3 at sax bëri na, waaye man li ma gëm mooy ñii ku ci dawit 5 ans boo dellu see dinañ la woo. Man pour man.
Kon daal woote bi normal na.
Woote bi dafa normal, génn bee normalul. Kenn waru ci woon génn. Ku ci génnoon boo yégee ne ñu ngi luññutu sax da ngaa war a ñëw toog ne man de ñëw naa. Parce que samay loxo dafa set.
Xool leen ma, ñu xool ko mu dellu si.
Ñu xool la nga set. Ah, man de am naa yaakaar man ne justice bu bees bi jàpp ma ne dana def affaire politique politicienne pour mën a liquider ay adversaire nguur gi, parce que xam nañu li mu jur. Macky Sall def na ko, lan la ko jural? Fitna dong la ko jural. Gis nga Sénégalais yi du ñu ay dof de. Justice bi bu jaaree yoon, dara du yëngatu ci réew mi.
Dara du yëngatu ci réew mi.
Waaye bu jéngee, Sénégalais yi ñoo koy xeexal seen bopp. Mais ñëwal nga déglu leen. Boo ñëwee nga indi sa dëgg teg, Bu jaarul yoon, sénégalais yi ñooy tëb ne lii du fi am. Sëriñ Ousmane Sonko, ñi ko doon xeexal dëgg lañ doon xeex, mais xeexaluñ ko woon moom kese.
Lay dëgg la.
Man daal dama ne ku ci wóolu sa bopp, ñëwal nga toog. Buñ la bëggee jaay doole, peuple bay taxaw sa wet. Ah, boo nekkul ci dëgg nag moom, xaw ma.
Boo nekkul ci dëgg xam ma. Sëriñ Fallou Goumbala, jeexal nañ, waaye may ma ma buroxlu fii rek ndax lu munta ñàkk la. Garde corps président Macky Sall bi moom. Waaw, kooku dañ ko fekk këram ñu jàpp ko. Dame Mbodj it pelante na ko, ndax Dame Mbodj nee na bi mu gisee waa ji, dem nañ xool caméra surveillance yi hôtel ba fa mu duggoon, nee nañ ko duggoon foofa, ndekete waa ji la, mooy garde corps président Macky Sall bi. Mu même ñi bokk APR ñëpp ay xaritam lañ, ba si maître Moussa Diop. Nee na leen fii la daan toog, ñëpp la daan fréquenté. War wut yoroon ay kii garde corps. Gars yi nag bi ñu ko jàppee si biir laaj yi, xamul luñ ko laaj ba tax mu déclaré leen kër Farba Ngom. Gars yi ànd ak moom dem kër Farba Ngom, dajji bunt yépp si lu Farba fekkewut, xawma lu ñu fa xool ak lu ñu fa def, demaat yóbbuwaat waa ji. Si ginnaaw bi nag Farba am na lu ko metti ba def conférence de presse. Nee na bu ñu fa fekkee dorog du moom, bu ñu fa fekkee yamba du moom, bu ñu fa fekkee ay ngànnaay yu amul autorisation du moom. Ndax bañ fay dem woowuñu ko, dañ ko war a na woo. Noo gisee jàpp googu ñu jàpp waa ji nga xamante ni daal ñu bëri tiit nañ ci?
Waaw, man de waajooju kaawam daf ma jaaxal ndax dafa sérieux lool.
Waa ji.
Koo xam ne doo policier, doo gendarme, ñu jox la immeuble boo xam ne état bi moo ko moom, yow nga di fa dëkk ci turu lan? Yow doo fonctionnaire. Nga mën a occuper ab kër boo xam ne këru fonctionnaire la, ba pare di jëfandikoo ay armes ci li ñu wax. Mais c'est-à-dire loolu dafa garaaw pour man. Ba pare ñun ñu jàll histoire boo xam ne dañu doon gis ay nervi di wàcc terrain bi digg bëccëg, di tiire ay fetal ci kaw nit ñi ñuy dee, ñëpp xam ne ñii duñ policier, duñu gendarme. Yow tey nga feeñ yor ay armes, yor ay passeport diplomate, doo policier, doo gendarmerie, ba pare ñu ne immeuble bi nga dëkk nguur moo la ko jox. Man pour man kii kaawam dafa sérieux trop.
Sérieux kay.
Ak lu tax mu am lien ak Farba Ngom? Lu tax mu am lien daal? Lan moo tax ñuy topp waaji ba yàgg ñu dugg kër Farba?
Muy nañ dem tooli Farba ya, tool ya.
Lu tax? C'est-à-dire loolu rek ay question la yoo xam ne man jàpp naa ne Farba loolu la waroon a njëkk a laajte sax.
Lan moo tax ñu dem sama kër ak lu ñu
ban lien la war a? Farba du ministre, Farba député la, amul lien ak fonction publique, bokkuñu sax branche bu ñuy dox ñoom ñaar. Nan la mën a amee waa ji lien ba ñuy topp waa ji ba yàgg ñu dugg kër Farba Ngom? Donte nag dëgg la, ko amoon doole ci nguur gi la woon.
Waaw, nguur gi est-ce que ëpp fi woon doole?
Waaw, moo taxit nee na sax lii ñu def du yoon parce que loi da leen wax ne balañ faa dugg nañ ma woo. Xam nga loolu mooy gravité jurisprudence. Que Cheikh Bara bi ñuy dugg këram di dajji bunt yi, dañ ko woowoon?
Woowuñu ko de.
Woowuñu ko de, dañoo ñëw di dajji bunt yi, fatan ko, wañaar ko, génn fël soxnaam daanaka.
Jël yóbbu.
Montant ñoom xamoon nañ ne loi bi waxul lool de. Léegi lu tax mu bëgg koo jëmmal tey?
Ni loi bi.
Waaw, pour man am na ci yoo xam ne dama jàpp ne foog gaa yi muñ. Assane, mbir mi dafa metti woon trop ci Sénégalais yi, mais am na loo xam ne ku ko bëgg a régler nag, li ma d'accord mooy na nga ko régler ci yoon. Dig li tax mu dem fa xaw ma, li tax woowuñu ko xaw ma. Su dee dañ ko war a woo, man dama jàpp ne dañ ko war a woo. Su dee ñoom dañoo gis ne ah kii buñ ko wooyee, bu ñu fa jiitoo lañ bëgg a xam duñ ko xam. Mais am na ñu fa nekk, xëy na ñoom bu ñu demee mën nañ leen wan mandat bu leen may ñu dugg seen affaire. Wala waa ji lu mu leen wax ba ñu mën a ànd ak moom ba dem fa, est-ce que du waa ji moo jël responsabilité wax leen na nangam mi ngi barab sàngam? Su boobaa Farba day effacé
wu. Tudd turu Farba, mën naa mun leen bërëb sàngam la ne, tudd turu Farba.
Par exemple waa ji bu ñu ko laajoon dara tey, mu ne mi ngi ci kër sàngam ci barab sàngam. Mais dañ naan ko kaay ñu dem fa.
Ma nga Liberté si sa kër gu xonq.
Waaw, mais su boobaa dañ la fay fekk. Su boobaa nag buñ duggee waa ji lañ àndal, yow Farba lijjantil waa ji ne ko yow lan nga am sama kër.
Ak moo tax ngay tudd foofu.
Ak loo ma tuddee ak maag yow lan la ñu séq. Mais jàpp naa ne mbir mi du ndaw de. Mbir mi dina sérieux. Te jàpp naa ne lu sénégalais yi di xaar la. Assane, alal ji fi
Mais lu tax mu naan leen, lu tax moom néewut bu ngeen jëlee sama xaalis?
Waaw.
Bu ngeen gaañee sama bëy.
Waaw.
Bu ngeen jëlee sama kaamil ba.
Dëgg la.
Bu ngeen jëlee sama yére ya.
Dëgg la.
Mais daal dañ leen bu ngeen fa fekkee drogue moom moo ko.
Waaw.
Yamba moom moo ko. Fital yu amul autorisation moom moo ko. Lu tax mu war
Waaw, parce que yooyu dafa nekk yoo xam ne buñ la ci jàppee, tey nga dee, parce que yooyu crime la. Drogue crime la, yamba crime la, yenn armes yi crime la. Maanaam yow moom direct instruction kaso nga jëm, mën nga fa tëdd sax 10 ans.
Ay waay.
En plus yooyu tamit dafa am xaalis.
Farba mag la de.
Waaw, parce que gars yi buñ la bëggee dimbali dëgg nii, buñ la bëggee dimbali dëgg ñii mafia bi, xamal ne ci drogue lañ lay dimbali, wala ci yamba, wala ci or mbaa yu mel noonu. Yooyu lañ lay bàyyi, yooyu ay quelques kilos nga ci am, am ci ay milliards.
Débloqué ci benn affaire, ñu bàyyi la nga jàll. Bu jàllee rek nga nekk milliardaire ci saa si. Moo tax yooyu moom gars yi souvent dañ koy yàpp.
Gaa yaa ngi si weewu béy, nee nañ waa ji fii ñu ko jot a fekk, fekk nañ fa tuuti tuuti.
Ah.
Yooyu yëpp xam naa bu may waxee nag, bu leen waxee nag lu mag laa nga fële moom.
Surtout tool.
Tool warus ñu.
Tool moom, tool dafa yaatu de sëriñ, lu nekk.
Ay tool moom jeexal nay wax.
Man de reddition des comptes bii, man dama jàpp ne farata la.
Farata la.
Dañ ko war a seet.
Waa gars yi nag nee nañ gars yi dañoo bàyyi ba xam ne élection lañ jëm, ñu gaaw profité dugal ñu si lii, xanaa ñun duñ tala campagne de.
Ah non, jàpp ma la Ousmane Sonko dafa bëre ak ñoom ba élection yi jot. Loolu moom justice bu newul temps élection moom bëriwul ci réew.
Am na solo imaam, kontaan nañu si wuy si gi nga xamante ni wuy si woon nga ko, Sénégal yi toog di la xaar, muy lu am solo nag wax dëgg Yàlla. Ñu leen di gërëm ñi ñu seetaan yépp, ndax émission bi xaj na gudd na, waaye xam ngeen ni lépp xam-xam la ak luy defar réew mi. Waaye imaam nag damaa bëgg nga ñaanalaale.
Waaw.
Abbas Fall.
Lay ndeysaan.
Abbas Fall bokk na si ñu Ousmane Sonko gën a wóolu. Bokk na si ñu Ousmane Sonko gën a liggéeyloo. Boo gisee vidéo yi nga xamante ni ñoom la ñuy tànn, ñiy tànn maam ñi ñu war a yóbbu si ensemble bi.
Waaw.
Dangay gis groupe bu génn nag naan Abbas Fall li mu def du yoon, Abbas Fall lii, Abbas Fall laa, ndax lan lam fa nekk di liggéey. Te xam nga ni fu demee ni Touba exemple.
Waaw.
La déposé ëpp nañ 100 personnes wala mën nañ 100 nit. Yoo xam ne bëgg nañoo dem ensemble, te yaakaar naa ñett lañ fa sara soxla wala ñaar. Fu demee ni Grand Yoff, fu demee ni, mais ku jóg rek Abbas nangam, ku jóg rek Abbas nangam. Te loolu lépp mu accueillir ko, nangu ko, xam ne njiit ak it ku ñu dénk ak kóolute gi Ousmane Sonko am ci moom, dana tax mu accueillir coow yépp, accueillir lépp, même mu du tee mu tëriyee ko def li nga xamante ni loolu lañ ko sant, jébbal kilifa yi. Bëgg naa nga ñaanal ko bu baax.
Waaw, moom day danaa ko njëkk a xelal, en tout cas na bañ a mer. Na bañ a mer, na bañ a xundu, na bañ a jël affaire bi muy dara. Ku ko xas, ku ko wax lu ñaaw, na doyloo man dañ maa doyloo ba dénk ma. Leneen luñ ko teg ci safaan, na ko muñee liñ ko jox. Sëriñ Mbaye Sy Mansour laa mos dégg mu ne xoolal ni la Yàlla def, nga santee ci Yàlla ka bu amee ñuy def dara ci sa kaw nga santee loolu. Maanaam ay nit munoo nekk di jiite di jël ay décision, nga ne kenn du mer, kenn du xas, kenn du saaga. Ah kay, yooyu da nga koy dékku, du la wàññi dara. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale nag.
Amiin yaa rabbi.
Ba mu am ci réussite totale.
Amiin.
Parce que am na ñoo xam ni tamit noonu la ñu mel. Naturellement man su ma demul, ku dem baaxul.
kenn Waaw, nga dëgg.
Loolu nag du noonu sëriñ bi.
Lu tax ñuy jël kii bàyyi kii?
Man daal dama bëgg esprit wu lépp lu ma bëgg a def, su ma gisee ku ko mën a def, man pare naa ci. Wallahi gis nga foofu bu ñu fa yeggoon, réew mi jag na. Kon coow gis nga li ñuy xëccoo, kenn ku nekk sa bakkan képp ngay topp. Fii ñi fi woote seen bopp dong la ñuy woote. Waaye Assane, man su ma bëggee def dara, ma gis ne yaa nga ca te mën nga ko, man dama lay doyloo, ma yëg ne sama xol sedd na parce que wuutu nga ma ca.
Alhamdulilah.
Waaye su ma fa demul du baax, pour lan?
Mi ngi noonu, bu ngeen si demul du baax. Kon Abbas, gën a góorgóorlu bu baax rek. Ñu ngi lay ñaanal bu baax suñu borom defal la ndam si liggéey boobu nga xam ne ñun lañ la dénkoon. Ki ñu doon àndal nag moo jiite kuréel gi nga xamante ni mooy sàmm jikko yi. Sàmm jikko yi nag lépp lu ko xaw a jege sax ci biir sàmm jikko yi nga kon bu si kenn wokk dara, bu si kenn xoos dara, lépp sàmm jikko yi la.
Sàmm rek la.
Kon waaw, sàmm jikko yi, lépp sàmm jikko yi la. Njiit laa ngi nii, ñu bàyyi ko mu tàggoo.
Jërëjëf Serigne Assane, ñu jaajëfal la, jaajëfal waa ci ngeen bokk, jaajëfal waa Solution TV yëpp, waaye jaajëfal téléspectateurs yi, di jégalu nag lépp lu ñu juum ci waxtaan wi, ñu xam ne matadi doomu aadama la. Lu ci jaar yoon ñu ngi koy sante Yàlla. Di leen jox dig daje ba semaine bii di ñëw. Di la wax ne nag macha Allah tey moom mel ni na tooñ yi bëriwul quoi.
Tey moom damaa sérieux moom. Tey moom Alaaji Saa Njóog ne moom baal sëñ bi ngay ruubee waaye
tey moom tane nga tuuti quoi.
Tey moom macha Allah damaa sérieux. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di leen wax ni leen mi ngi noonu, gën leen a abonné bu baax, partagé ba talaata incha allahu rabbi. Jërëjëf Sëriñ Fallou Goumbala, xam naa dina leen ko joxaat émission bi si ni ngeen ko bëggee, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan. Jërë ngeen jëf.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk incha allah, maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaay yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk, kon ci nga bokk Abdou Ndiaye.
Man ci laa bokk sax ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Man la ma numbe Moo doo bàyyi ma cànjaay, maa ngi déglu émission si ngeen bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la soxna Zeynab Fall, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk. Di wax nag na ko ñëpp déglu, surtout képp ku ma sopp rek del déglu émission bi.